Tabat Yadaa nga mun ko comprendre, xam lu tax Yàlla wàccee ko ak lu tax.
Ok, man je disais que texte islamique yi dafa suufe, wax bi dafa suufe, parce que Yàlla am na foo xam ne dafay xastanteeg nit di defante ak nit.
Waaw, doy na.
Et man
Léegi Ibra Fati da lay tontu, ñun déglu nañ la, on t'a Voilà, c'est franchement ça commence à
Te dégg-dégg moo suufe.
Non, xaaral, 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 gars yi, gars yi.
Non, Nabi nag duñ ko bàyyi muy saaga alxuraan sànq ba léegi.
Xaaral, xaaral, non, xaaral, xaaral, kii mënul saaga alxuraan. Hélas, calmel tuuti ngir Yàlla, bàyyi ko Ibra Fati. Gëm naa résultat dina am quoi, incha Allah.
Xam ngeen ma li, waaw, il faut ngeen comprendre ne Yàlla ak alxuraan buñ ko tegee wax ko dara, bu leen xool liñ wax Yàlla, xool leen ki ko wax. Ndax léegi dañuy muñ loolu, xool ndax solution dina mën a am, pas pour moom kese. Peut-être am na ñu ne ci suuf nekk ñu indécis, mën naa am ña ngi ma ngi leen di convaincre, mën naa am ña ngi taxaw naan ah moo ne li mu wax day xaw naa plausible. Ñu xool ndax moom li muy wax mooy problème bi wala dégg-dégg na mooy problème. Léegi tabat yadaa abi lahabin, ay saaga amu fa. Yow di ko déggee mooy problème bi. Abu Lahab moo yonent bi, bu dee xam nga contexte bi aay bi wàcc, maanaam baayam ak baay yonent bi ñoo bokk papa la ci yonent bi. Yàlla dafa wàcce ab message am, jox ko mission, am kuy gàllankoor mission bi, boo ko fekkee muy prêcher mu koy saaga naan maa ko jur, li muy wax du dëgg ak naa maanaam di gàllankoor liggéey bi. Kooku noonu Yàlla la, noonu mission Yàlla la. Pourtant yonent bi may na ko, may na doomam, daa am doom moom Abu Lahab daa am doom ju tudd Utba ak Utayba. Lii bu la neexee def ay recherche. Roqaya ak Ummu Kalsoom ñaari doomi yonent bi lañ. Yonent bi pourtant ci mbokkoo mu may ñaari doomam, ñaari doomam Abu Lahab moomu, kon ab famille lañ woon. Kon kooku jubluwu koo saaga. Yaa ngi dégg? Soo xam ne nii nag mission bi leen boole, par exemple yow mii su ma taxawoon léegi saaga say saaga kémitisme gi nga gëm, saaga ceddo, saaga say maam, nga am autorité nekk pouvoir, waxuma nekk en tant que ñun ñaar doom. Léegi xam nga yow peut-être gëm nga ne gëm nga autorité ndax yaa ngi ci ab dëkk di si biir ay loi, mën naa am yenn saa yi nga jaar ci télé bi ñu tegal la loi boo xam ne nii amoo ci bëgg-bëgg. Yenn saa yi nga ñëw police fuyee la te sa moroomu nit kese la te nit a ko teg wala ay nit a ko teg. Yàlla suñ borom mi nga xam ne moo yónnee ne nañ ma jaarale fii, am ku koy gàllankoor. Suñ borom ne tabbat alkona yadaa abi lahabin, loxo Abu Lahab mooy Abu Lahab alkona rek, dégg nga. Wa tabba maa axna anhu maaluhu, alal ji nga xam ne moom lay puukarewoo di jaay ne man je suis riche, kenn mënulu ma dara, du ko jariñ. Wa maa kasaba, ak lim fàggu, maanaam dafa am ñaari façon alal, alal ji nga donn ak alal jëm fàggu bay puukarewu ba tax muy jéem a gàllankoor, loolu day du ko jariñ. Xoole dégg-dégg bi ma ci wax, ay xasaate amu fi. Maa ax naa jariñu ko, anhu ci moom, maaluhu wa maa kasaba, sa yaslaa naaran, moom day sooram mooy dana jaaru naaran ca safara, zaata lahabin, safara suy tàkk, wamraatuhu, ak soxnaam si nga xam ne da daan saaga yónnent bi chaque jour, di ko wooye ay tur yu ñaaw, xamaalatul xatta bi, daan yenu ay matt di ko teg ci fi yónnent bi. Wax daa am mbokki kemitam yi koy jox ay texte, ñëwal fii ngay jox ci kafe gi, dégg nga, daan yenu ay dëkk di ko teg fi yónnent bi jaar ngir di ko gaañ. Yónnent bi amee jikko ju rafet, Mustafa yu musta tontu. Pourquoi xooloo contexte bii nga ne ah pourtant l'islam day dafa am ñu doon gàllankoor yónnent bi, di gàllankoor message bi, di gàllankoor yépp, dégg nga. Mais mu wax ne kii lii mooy nekk sooram bu ëllëgee, parce que dafa noonu l'islam noonu. Comme ni nga xamee ne mën ngaa jël nag fu Yàlla di waxee ne damaa teral doomu aadama, wala xad karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaat, ak leneen fii Yàlla jaar ba créer doomu aadama à partir maniw, partir lu nga xam ne loolu mosoo dégg benn maanaam procédé bu rafetee noonu. Mais da ngaa choisir ay textes yoo xam ne ni jàpp nga waaw moom ma ngi ca kafe ga de, mbaa li may wax mu ngi dugg ci bopp bi. Mami, xam nga tamit nag mami yaa mami daa mel ni kii daa ñëw rek pour saaga ñu, waaye ñëwut pour jariñu si.
Je pense dafay dem soit ci Google wala genre affaire. Xool mami, ñëwal fii après nga yaa ngi dégg.
Mais kii Ibra Faty, agalil li ni.
ki, moo sut nit ñi. Yow koo xam ne danga ko sut, du wax, nga nekk foofu di attardé wu naan dangay koy tontu, dangay xastanteeg ak moom. Loo mën a def au lieu que muy mer, au lieu que muy mer di xastante ak moom et tout, pourquoi rayu ko directement, mais di wàcce ay verset di ko xas? Et aaya bii nii, Ibra Fati, je crois noonu nga tudd, li nga wax du noonu. Boo bëggee xam lu muy wax, dangay dem si tafsir yi. Mohammed, Abu Lahab oncle am la woon, et Mohammed dafa ñëw ne moom prophète la. Abu Lahab ne moom gëmu ko. Li ko Abu Lahab gëmul, loolu la mer. Léegi Mohammed da doon réunir nit ñi ne dafay prêcher la bonne parole, que moom prophète la. Léegi benn jour mu réunir nit ñi, attends, benn jour mu réunir nit ñi ne leen: est-ce que su ma leen waxee qu'une armée vient de la montagne, est-ce que di ngeen ko gëm? Abu Lahab ne ko: yow dañoo réunir juste pour wax ñu loolu, man gëwuma la, li ngay wax dara du ci dëgg. Mohammed nag loolu la mer, jàpp que ni Abu Lahab da ko humilier, parce que Abu Lahab daf ne ko: yow li ngay wax nii dara du ci dëgg, gëwuma la. Léegi juste le fait que Abu Lahab gëmu ko, Mohammed touché wu dans son ego, wàccee ko sarax, di ko xas, di ko saaga.
Mami.
Noonu la demee.
Mami, mami, soo liir da ngay liir lépp, am nga loo dak. Abu Lahab da ko ne yàlla na nga torox, fuisse-t-il périr. Loolu la ko Abu Lahab wax. Bul dagg wax bi, bul dem di liir rek di dagg, il faut continuer. Da ko maudire, yamul ci gëwma la, da ko maudire. Voilà, di ko yàlla na nga torox.
Lorraine, nañ may Ibra Faty ñëwaat ci sababu nusool bi.
Après xam nga
Ibra Faty, ñëwaatal ci sababu nusool bi, parce que kii li mu wax yëpp xam nañ ni du dëgg, mais ko demal.
Waaw, da ngay xool mami, gis nga ñun dañoo
Li may wax du dëgg. Liir leen.
Déglu ko rek, s'il te plaît. Déglu waa, déglu ko, s'il te plaît, mu wax ci sababu nusool bi.
Attends, lu may wax du dëgg. Liir leen sourate 111 verset 1.
Doo may Ibra Faty mu dem mu ñëw ci sababu nusool bi, s'il te plaît, merci.
Non mais bu fekkee li may wax du dëgg, affiché leen sourate boobu noonu.
Suraat ban mooy kii bi ndaw si taf nii yow taf.
Sourate Al-Masad 111 verset 1.
Wala da ngay Waaw.
Almasad, yaa ngi dégg?
Moom la taf nii de, moom laa
Surat Almasad mooy tabat yadaa bi.
Ouais, contexte bi nag, tafsir bi moo koy expliquer. Tafsir bi mooy expliquer ni Mohammed daf leen réunir woon.
Tafsir bi ban tafsir la?
Tafsir bi mooy expliquer ni Mohammed daf leen réunir woon, woo leen ñu bàyyi seen yitte yépp, mu ne leen dafa am lu may prédire. Li ma prédire nii, est-ce que mën naa leen wax ni que man mën naa prédire dara? Et lu mu prédire mooy man li may prédire mooy dafa am une armée qui vient de la montagne. Abu Lahab ne ko: yow nga bàyyi ñu suñu yitte yépp, indi ñu fii pour wax loo ñu lii. Dafa mer, bu meree ne ko soit maudit, ne kii lu muy wax dara du si dëgg, gëmuñ la. Léegi Mohamed loolu la mer, boobu la dem. Bu fekkee da ngeen di weddi li ma wax, mën ngeen dem si tafsir yi. Lu ma wax exactement loolu la ñuy tafsir.
Yow Comprendre logique alquran moom la Baal ma leeral foofu benn point bu ndaw rek après mu jàll.
David, bàyyi ba tontu ci loolu. Bàyyi ba tontu ci loolu, s'il te plaît.
C'est que Abu Lahab foofu prototype la, exemple la képp kuy xeex l'islam. Yàlla di la wan ne sa xeex du mujj fenn. Comprendre nga? Yàlla kooku rek la tudd si nit, te boobu da ko joxe exemple ndax dafa joxe ay caractéristiques, mooy koo xam ne dafa dajale alalam ak i pexeem ak ña koy jàppale, muy jabar ji. Jabar ji représenté képp ku koy jàppale. Mu ne képp ku jóg pour xeex diine l'islam bii, benn médaille nga siy am, mooy nga dugg safara. Sa jabar ñu takkal ko benn médaille, mooy jàpp safara. Loolu mooy fa ngeen di mujjee.
Li ngay expliqué mën na gën a compliqué si moom. Léegi may ko mu dem.
Non, moom muy dafa comprendre.
genre de manière ba bàyyi Ibra dem rek, dina dem de manière séquentielle, expliqué ko ndànk. Léegi mami, yow souffre pour toog déglu aussi, parce que bu fekkee nit ki day wax nga dem sa yoon, après ba ñëwaat wax ñu beneen affaire boo xam ne doo demee noonu, day metti. Da ngay toog nga déglu ko mu wax la moom, après yow boo ñëwaatee nga wax ñu déglu la, dégg.
Dama leen di dégg de, jarul ngeen di répéter.
Waaw,
Li ngeen di wax yépp dégg naa ko. Au fait, lu muy wax que ni Abu Lahab da koo jël comme exemple, Mohammed au fait da doon wàcce verset selon contexte bi, selon moom ay émotion am, lu mu doon vivre, selon ay bëgg-bëggam wala ak lu ko metti. Fii Abu Lahab da koo def lu ko metti, c'est-à-dire dafa wax bul ma dagg.
Xam nga yow mii di wax ni ak sa mbokki yëpp yéen si biir ngeen bokk.
Non, waaye xool leen bu leen fi
Bul ma dagg.
Non, kay David, David, non, bàyyi leen ko mu wax, mu ngi wax ak nit ki, bàyyi leen ko yéen, bu leen ko def nii.
Moom maanaam mën naa maanaam da ngeen comprendre position bi mu taxawee.
Abu Lahab Waa, may ma yeggali, après ma may leen. Abu Lahab.
Mën nga maa génneel tafsir bi wala nga wax ñu ban tafsir la, ñu génneel la ko fii ñu liir ko.
Waa, ok. Abu Lahab, Mohammed dafa meroon si lu Abu Lahab def, looloo taxoon mu wàcce verset boobu, c'est-à-dire da doon wàcce verset en fonction de ses émotions, si bëgg-bëggam wala si naka nakaram. Et luy prouver sax lu may wax ni moom dafay wàcce verset en fonction de lui, luy prouver que ni ay waxam la mais du waxi Yàlla. Coran bi dafa centralisé wu si moom lu mu bëgg dundee. Par exemple, boo demee si surat 30, attends, boo demee si surat 33, Verset 3 ba 4, Mohammed mi ñu wàccee verset di wax ni doomam bu mu adopté nekkatul doomam, kooku renier na ko et que jabaram bu jabaram Jabaram bu doomam boobu yoroon da ko nangu, nangu na ko si moom.
Yaa ngi demaat ci beneen sujet fi mu ne nii, loolu day metti.
Kooku léegi jabaram la, juste parce que moom dafa gisoon jabaru kooku, jabaru Zayid, mu neex ko, mu wàccee verset ne Zayid mi nekkatul sama doom et que léegi jabaram sama jabar la, nangu jabaru jàmbur.
Mami
Et nu mu ko defee de façon très facile, wàcce verset ne Yàllaa ko wax, Yàllaa ko wax, donc vous allez obéir, du samay wax. Noonu la doon manipuler nit ñi. Verset yépp, ça tournait autour de sa vie, mais nekkul loo xam ne ay vérité universelle la, loo xam ne ñëpp mën nañ say gis seen bopp, ñu ne lii nii ay wax Yàlla la.
Mën nañoo yem si tabat yadaa ba pare, après ñu
Ma mais xoola, man yi lay wax yëpp dérangé wu ma benn yoon. Sa conception la, sa gëm-gëm la, te man pare naa pour boo ci am problème. Mais nag benn nit kese laa, munoo ñëw ci tabat yada, ñëw ci dañuy dóor jigéen ba may régler loolu réglé gut, nga ne da ngay ñëw ci maanaam yonent bi ak doomam jooju ba soxnaam sa nangam ak nangam tamit. Nag bu boobaa dama fi bàyyi waat yi. Kon yow dafa mel ni da ngaa pare wut pour déglu li la jaaxal point par point, étape par étape, mais da ngaa ñëw comme ni nga wax ne Yàlla day dàggasante, da ngaa ñëw pour dàggasante, xool li la jaaxal ngay xëpp ñu ko rek pour wan ñu déedéet du.
Oui, pourtant si thème bi la resté si li may wax depuis le début, moom laa nekk di wax ba tey, parce que danga ne ma lu tax gëmoo ni Alxuraan wax Yàlla la, loolu laa lay prouver que du wax Yàlla, ay waxi Mohammed la.
Loolu laajuma la loolu de, musuma laa laaj loolu.
Moo tax ma lay jox verset yi benn par benn.
Loolu même loolu musuma la koo laaj. Loolu même loolu musuma la koo laaj.
Moo tax ma lay jox verset yi benn par léegi boo bëggee mën nañ si ñëw benn par benn, vu que surat 4 verset 34 bi laa commencé, non, Abu Lahab bi laa commencé. Mën nañ dugg si tafsir yi, ngeen xool contexte bi nu mu demee. Ça va, vous allez voir que c'est exactement ce que je dis. Mohamed dafa jéppi Abu Lahab, mu wàcceel ko saar di xasante moom.
Kenn du kenn du wax kenn Kenn du wax contexte, contexte la ñuy wax, contexte, pas contexte.
Waaw El Hadj, El Hadj, jàpp ci waay, El Hadj, El Hadj, jàpp ci, El Hadj, jàpp ci.
Merci.
Kii nu mu tudd, mami, léegi wax nga pare. Déglu nañu, s'il te plaît.
Ok, et Actuellement
Waaw. Waaw, mayel Ibrahima mu wax nag, s'il te plaît, ngir Yàlla, parce que ça fait Waaw, dégg mu wax nag ngir Yàlla, ça fait 5 minutes yow rek yaay wax.
et actuellement moom ngeen di
Xam nga kan mooy kii noonu kii man léegi xoola.
Daa mel ni yaay ko kay.
Man Man
Ñu leen chronomètre comme ça, mami nga structuré di poser say question, Ibra di la tontu, c'est pas bien.
Voilà. Kii Ajana, Ajana, bul ubbi sa micro, dafa am écho quoi.
Du ma la chronométrer.
Ajana, Ajana, su ubbee micro mooy am écho.
Mami xoola. Maanaam Baqara ba Naasi am na ay yoo fi bàyyi nag yi wax ci teral, dégg nga maam, doomu aadama ak ni ko Yàlla bindee, yi nga xam ne day corroborer ak la science ak yooyu yëpp. Yooyu bu ma paree man après dinaa ci ñëw, nga xool, nga wax ma ndax lii doomu aadama moo ko xalaat wala Muhammad moo ko xalaat, wala ak aaya yi dal ci kaw yonent bi par exemple, di ko wax ne waroo woon a defee nii, nii nga waroon a defee, ndax koo xam ne nii lu la neex rek ngay def, dina am yoo xam ne nii da lay jubbanti naa la defee ko nii, doo ko bul ko defee nii. Yooyu yëpp maanaam dama bëgg, moo tax may bëgg a jéem a dugg ci sa esprit, xool yow ndax da ngaa objectif, maanaam da ngaa taxaw ci digg bi boo gisee lu plausible, parce que il faut nga xam loi ak ki tëral loi, parce que loi du lu la neex rek yow. Même ci dëkk bi nga dëkk sax, loi du lu la neex. Da ngay am loo xam ne dañ la koo tere, am loo xam ne dañ la koo digal. Yàlla suñ borom mi la sàkk nag moo tax ma la waaw
Doo ñëw si tabat yadaa bi.
Damay ñëw, maanaam moo tax ma la doon wax nag léegi tabat yadaa bii nga dafa mel ni kon benn yéefar kese la yonent bi jiip woon, comme ni nga waxee, ndax yonent bi du kooku rek, ay Abu Jahlin ña ngi fi woon ak ñeneen ak ñeneen. Lan moo tax ñu tànn Abu Lahab? Yow nga joxe contexte, man ma joxe contexte, nga ne yow sa bos ma ngi ci tafsir yi. Dama bëgg après incha Allah nga wax ñu ban tafsir, Tabari la wala Xurtubi wala ban ak ban ci nga dem, ci nga fekk loolu nga wax ne yonent bi daa jéppi woon kii rek moo tax wala nangam ak nangam. Man dama ne la Yàlla suñ borom dafa wàcce yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bokk ak Abu Lahab benn famille. Yow oncle li nga koy wooyee mooy ñun baay bu ndaw la ci olof, maanaam mook baayam ñoo bokk. Bu dee français oncle lay wax, loolu du problème bi. Mu jël ñaari doomam, nee naa la may ko ñaari doomi Abu Lahab. Dégg nga, bi aaya bi wàccee sax la Abu Lahab dem ci ñaari doomam yooyu ne leen fase leen ñaari doomu yonent bi. Après Seydina Ousmane moo leen takkaat ñoom ñaar ñooñu, muy Roqaya ak Umu Kalsum. Kooku mu ngi doom bi mu ngi tuddoon Utba, keneen ki tudd Utayba. Ah, dégg nga loolu. Mais dama ne la Aaya bi li muy wax ay xaste, ay saaga nekku ci, dafa sele benn soor boo xam ne ni benn tooñkat, comme ni nga xamee ne boo yóbboo nit justice, ñu ne diw moo def lii, il est condamné à telle et telle peine. Xanaa loolu nag, en tant que doomu aadama, war nga koo nangul Yàlla suñu borom. Waa xaaral ma ne mu ne
Waa léegi, pour xam kan moo wax dëgg, est-ce que doo affiché tafsir bi? Man neewuma la ku tooñ ak ku tooñul de, dama ne la yonent bi dafa nekk di defante à travers le Coran, c'est-à-dire Coran boo xam ne c'est une religion universelle bu ñu ne.
Yaa ngi xas alxuraan bi nii, nekkatoo ci aaya bi.
Non, may ma mu wax, dañu ne l'islam c'est une religion universelle intemporelle, c'est-à-dire lu xewoon septième siècle aussi, ñun les gens du 21e siècle, ça nous concerne. Donc loolu bu ñu ko waxee, cela veut dire que Coran lu important moo fa nekk, loo xam ne dafay yee nit ñi, daf ñuy jox xam-xam. Mais lu fa nekk mooy ay xuloo, ay xastante, et xastante boobu noonu mooy affaire Abu Lahab bi. Man loolu laa wax. Après ku tooñu ku tooñu waxuma ko de, mais le fait que yonent bi xuloog Abu Lahab di defante ak moom, bind ko ci Coran, mu ñu koy jàngaloo ñun, dañu ko réciteloo ñun, alors que ñun suñu yoon nekk ci ñun, on vit une autre époque. Loolu ban njëriñ la ñu amal?
Indil ma xuloo bi laa la, maanaam nga ne ma fii la yonent bi xuloo, kii wax ko li, yonent bi delloo ko li. Xam nga xuloo mooy loolu, dispute. Bu dee xam nga lu
Kii affiché na la ko léegi, la reine mère affiché na la bi.
affiché ma Affiché ma xuloo bi, ma xool ndax ab xuloo dafee amoon fii. C'est que nag il faut Bàyyi di am sa interprétation bopp, yemal fi li texte bi yem rek.
Leen xuloo bi.
Xuloo mooy kii day wax, kii di ko delloo, kii di ko wax lu ñaaw, comme ni yow ni ñuy waxee lu ñaaw, ñun tamit ñu la koy delloo. Par exemple, bu boobaa dañuy xuloo, mais instant bi dañuy waxtaan. Am ku def dara, Yàlla wàcce benn jugement ci moom, ne kii di li mu def jugement bi.
Mais na ko kii affiché rek, vous allez voir que ay xuloo la, yonent bi da doon defante, voilà.
Waaw, léegi wax ñu xuloo bi, liiral ñu léegi, ana xuloo bi.
Que périssent les deux mains d'Abu Lahab et que lui-même périsse. Fii mu ngi koy maudire. Tu vois, maudire nit, yaa ngi xuloog moom. Man su ma ne Nabi que tu périsses, maa ngi maudire Nabi, donc maa ngi xuloog moom. Mu ne ko sa fortune ne lui sert à rien, ni ce qu'il a acquis. Alalam jëriñu ko dara, nii lu mu gagné. Ba tey ñu ngi ci xuloo. Mu ne il sera brûlé dans un feu plein plein de flammes. Fii mi ngi koy menacé, menacé nit ki, xuloo la. Léegi mu ne ko bul bouger, de même sa femme la porteuse de bois. De même sa femme yanukatu matt bi. Fi yonent bi mi ngi koy xas naan ko yow sa jabar yanukatu matt la. Léegi mu ne ko à son cou une corde de fibre. Tu vois, début ba fin ay xastante la, début ba fin yonent bi mi ngi xas Abu Lahab. Léegi ñun lii lu suñu yoon? Lii lan lañ suy gagné? Lii en quoi c'est spirituel wala en quoi c'est de la connaissance ba ñu indi ko ci Coran bi, ñu ne Coran bi c'est un livre saint, livre boo xam ne la dafa am njëriñ nit ñi? Ban njëriñ lañu amal? Lii ku koy jullee, yaa ngi julli di saaga nit koo xam ne dee na, dee na au septième siècle, Abu Lahab. Loolu laa leen di expliquer. Et boo demee ci tafsir yi, dinañ la expliquer ban contexte lu tax yonent bi meroon ba wàcceel Abu Lahab saar bii nii.
Gis nga ni ma lay dégloo, nga ne lii ay xaste la. Man dama lay jox sama interprétation bi, il faut ngay déglu tamit. Gis nga, man déglu naa la nga firi péris nangam ak nangam, ne yow ni nga ko déggee xaste la. Man ma jox la contexte. Dafa amoon par exemple kuy woote ci kémitisme wala muy woote ci ak ceddo, di wax ne suñ maam yi li fi nekk moo baax, moom lañ war a topp. Am ku ñëw daane seen maam yi ay saay-saay lañ woon, seen maam yi dañ daan jël jigéen ñu opéré ko, di xool li ne ci biir bi ndax góor ga am jigéen la, jigéen nga dee noonu. Xam nga yooyu kii la. Léegi kooku nag autorité dëkk bi daal di jël benn jugement ci moom, daa ne tabbat yada abi lahabin. Loolu li muy tekk mooy diw alkuna, maanaam li mu def nii alag na ko, parce que Yàlla danaa la indil yeneen yoo xam ne day xaar nga tuub ne yéen ñi tooñ, parce que loolu après ñëwoo ci. Mais il faut aaya yi nga indi rek ci laay ñam, mais peut-être mënoon ngaa xool yeneen aaya yoo xam ne ni bu doon ko objectif nga, mais da ngay yow fi mu ne nii yow yaa nekk ci cadre xaste. Léegi daan ne maa axnaa anhu maalahu wa maa kasaba, comme ni nga waxee, alalam ji nga xam ne da koo jëlee ci ndono ak alalam yi nga xam ne ci liggéey la ko jëlee, mooy gi mu accueillir, gi mu acquérir, loolu du ko jariñ moom day bu ëllëgee sa yeslaa, c'est au futur, naaran zaata lahab. Gis nga, il sera brûlé. Loolu ban xaste la? Loolu ban menace la?
Déedéet, soor la atte Yàllaay wax de. Yow da ngaa jàpp ne Mohamed mooy wax, d'accord, loolu sa gëm-gëm la instant bii. Dégg nga, safara bi nga xam ne day tàkk, zaata lahabin, soxnaam si nga xam ne da daan yenu matt. Léegi yenu matt mooy lan? Yenu matt kay du aw xas. Kooku da daan jël ay dëkk di ko teg fii yonent bi daan jaar, moo ne ci tafsir yi. Dégg nga, fii jii di xaa danañ takk ci buumam, maanaam ci doxam moom ndaw soosu, xablun min masadin, buum goo xam ne nii ci luñ raw ci lay bàyyeekoo, ci maanaam mat kii bu ñu raw. Léegi lii ab atte la buñ atteel benn tooñkat, benn jugement la, du xaste. Est-ce que comprendre nga? Xaste mooy loo xam ne nii daa am kuy taxaw di la xas naan la ni nga ñaaweeg ni nga nangamee, nga koy xas, mais waxoo ne bu ëllëgee par exemple kii lii mooy atteem parce que lii la doon def. Loolu si dégg-dégg la, peut-être loolu nanguñ nañ la ko, mais lii mënoo ko tuddee xaste. Nan la suñ borom, moo tax ma la doon laaj ca tàmbali ba, nan nga jàppee Yàlla suñ borom? Par exemple borom kër gi bu xëyoon gis la yow nga ne ci kër gi di ruube soxna yi, di ruube yëpp, di saaga nit ñëpp, mu ne la yow de lii nga def nii alag na la, ta sa àtte ci lii mooy dañ lay mbugal, dañ lay dóor, dañ lay def nangam. Xam nga moo tax nga ne waxuma ci ku tooñ, waxuma ci ku tooñut. Mais loolu xanaa nag buur bu nekk di nga am ay loi yoo définir. Yow da ngaa nag, moo tax ma la doon laaj ca début ba, lan nga nangul Yàlla? Maanaam yow ci boppam Yàlla da ngaa amutoon Yàlla bi ngay nekk jullit, parce que da nga xamutoon lan mooy Yàlla ak ban relation ngeen am, ak ku ko tooñ bañ a tuub lan mooy nekk sa àtte, ak ku def lu baax lan mooy nekk sa àtte, ak jub. Instant bi yow mën naa am nit ñoo xam ne nii yaa ngi leen di juger jugement boo xam ne nii buñ la tegoon ci kanamu justice, soor bu metti ngay teg ci ñoom. Est-ce que kooku danaan yow mami da ngaa bon parce que da nga maa jugé nii, te xooloo acte ba mu def, gravité bi mu am? Loolu boo ko tuddee xam ba naan bu ñuy julli nii la ñuy julli, yow am nga problème. Ñun bu ñuy julli waxi Yàlla la ñuy kii la ñuy jullee. Dañuy nettali ay xissa yu daan am, dañuy nettali yërmande jum ñu yërëm, dañuy nettali lu xew ci science loo xam ne ni science du ko weddi, moom moo ko def, ak yeneen ak yeneen. Yow nga tànn ci loo xam ne ni sa dégg-dégg lii la la jox, mais loolu mënoo ñëw imposer ñu sa dégg-dégg, parce que dégg-dégg bi nga am yow, man awma ko. Fi mu ne nii damaa gis ne dafa am benn tooñkat bu daan sonal l'islam, di yàq liggéey bi, maanaam di sonal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko def, di ko répété chaque jour bu yonent bi di prêcher, mu ñëw fa ne maa ngi moom ñoo bokk, li muy wax du dëgg, di gàllankoor nit ñi, di ko saaga chaque jour. Yonent bi musta tontu, musu koo saaga, musu koo wax nanga maanaam Yàlla wàcce soor ci kooku. Lii c'est tellement simple à comprendre. Lan?
What size you?
Oh général, léegi maa ngi lay laaj.
This one all.
Léegi ni ma ko expliqué ak yow ni nga ko expliqué, ban moo ci gën a plausible? Nga indil nag yow tafsir bi nga wax ñu comprendre, nga ne tafsir bii moo wax lii par exemple.
Ok, en tout cas ñu ñuy déglu duñu ay dof, liir nañ, xam nañ bu baax. Yow ki bind bind arabe bi, Ibra Fati, yow je crois en analyse suivie de question, non pas analyse suivie de question, commentaire suivi de résumé bi ñu doon def collège, yow bi nga ko doon def doo am note bu baax, parce que yow mënoo analyser un test, yaa ngi analyser nu mu la neexee. Vu que tu sais pas analyser un test, yaa ngi gis ay waxu xaste, ay waxu menace, ay waxu maudire, ay wax yoo xam ne sax ça frôle la jalousie, parce que yaa ngi gis Mohamed mi ngi naan ko sa fortune bi nga am ak sa bien yi nga am jëriñu la dara, que des choses négatives yu muy jël di ko teg si Abu Lahab. Yaa ngi ko leer, mi ngi leer naa ñi. Bu fekkee nag leerul si yow, cela veut dire que amoo cerveau boo xam ne c'est logique, boo xam ne mën nga comprendre test bi lu muy wax. Vu que mënoo comprendre, mën nga indi tafsir bi lu mu la si wax, lu tax yonent bi meroon ba jël Abu Lahab di ko maudire. Et lu tax mu meroon, expliqué naa ko, c'est juste son ego qui était touché, parce que Abu Lahab daf ko wax une chose simple: man gëmuma la et bul ñu yab di ñu réunir pour rien. Loolu la ko wax devant mbooloo bu mu kii woon, bu mu woowoon. Lu mu ko wax loolu devant mbooloo bu mu woowoon, yonent bi ne kii daf ma yab. Après si la ko wàccee sax di defante ak moom. Du coup bu la neexee nga indi tafsir bi, xool ndax li may wax dëgg la ou pas.
Mami, balaa Ibra di rebondir, xam nga Ibra daf la jox benn exemple léegi ci Abu Lahab bi muy xas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow léegi nii rek dund nga ko fi ak Ubay la, xaw ma nu mu tudd, nu mu tuddee say cër. Xam nga loolu neexu la.
Tu étais prête, xam naa bu la police jege woon wala moom mu jege la, je pense danga ko doon plainte, n'est-ce pas? Parce que li mu la wax vexé na la.
Oui, mais man nit laa mais li ay Ay wax Yàlla la.
Li mu la wax, n'est-ce pas, vexé na la.
Man nit laa, c'est normal, nit su ma tooñee, je suis touchée par mon ego. Sama ego dafay yëngatu parce que nit laa, je suis un être humain. Mais Yàlla, lan moo yoonam si xuloowu ñaari nit ba muy wàccee saar di si wax di xas kooku noonu? Yàlla buy xaste di xuloo ba pare moom bu fekkoon sax Abu Lahab dafa ko def lu grave, mais amul.
Maa ngi tuub de man damaa
Xam nga man kii lu mu ma doon def, c'est grave, parce que dafa nekk di tudd sama yaram, di ko indi foo xam ne sori na, foo xam ne pervers rek moo ko fay yóbbu. Mais Abu Lahab deful dara lu grave, daf ne ko rek gëmuma la et que bul yàkkati suñu temps di ñu woo di ñu wax lu ñàkk fayda.
Non, mami maa ngi
Abu Lahab loolu rek la ko wax, mais defu ko dara lu grave.
Waaw waaw xaaral Léegi man damaa am yow da ngay répété li nga waxoon, damaa amoon appel.
Mu nekk di ko tontu di ko xas di ko Muddi.
Mami, dama am léegi, damaa bëgg léegi, xam nga texte bi wax nga li nga ci jàpp, man wax naa li ma ci jàpp. Léegi damaa bëgg mu wane ne li ngay wax lim ñàkk a nekkee argument, parce que dafa mel ni comme yonent bi ku ko tooñ dalay xas ci alxuraan, ku ko defal lu baax mu taggale ci alxuraan. Te yonent bi ci boppam dañuy gis yenn saa alxuraan di wax ne yow waroo doxalee nii, moom yonent bi dañu naan ko waroo defee nii. Léegi laaj bi ma lay laaj, Abu Lahab par exemple, moom yonent bi joxe na ne sayasla naaran, il sera brûlé au feu. Léegi yonent bi mënoon nañoo gis contraire buy wane ne yonent bi lii mu wax waxi nit la, du waxi Yàlla, mooy Abu Lahab ci diggante bi mu tuub, ndax dundaan na fi lu yàgg ba faatu te yonent bi lakkalu ko boppam, dégg nga? Mais dafa teg benn soor boo xam ne ni Yàlla moo ko àtte. Léegi bu Abu Lahab tuuboon ci diggante bi, ñu ne waaw, yonent bi moom décidé na soor ba pare te Abu Lahab tuubaat na. Mais loolu kon lii muy wax kay, kon alxuraan dafa am contradiction. Mais dañoo gis ne kooku dafa féttirlu, continuer ci kéefër gi ba dee, deeyal boppam. Yonent bi reyu ko de, kenn lakku ko après. Kon loolu de benn la luy déterminer soor boobu. Ñaareel bi, bu doon yonent bi ku ko defal lu baax mu wax la lu baax, am na ñoo xam ne ni defal nañ ko lu baax ba tey dañoo jàpp ne ay yéefar lañ, bu mel ni Abu Talib nga xam ne moo ko daan protéger, di ko défendre ci yéefar yi. Ban aaya moo ñëw ne kii àjjana la jëm? Soxnaam Khadija par exemple, ñaata lu baax la ko defal, jël alalam di ko jox, di ànd ak moom ci souffrance yi, ba ci souffrance daanaka la génne àdduna ndax embargo bu ñu leen defoon 3 ans. Lan moo tax aaya wàccu ni wax ne Khadija mi àjjana la jëm? Parce que lu baax li mu doon def. Nga yow yaa wax ne yonent bi dañuy wàcce aaya en fonction de ses désirs, li mu bëggee. Ñaata yoon nga dégg ñu ne Abu Jahlin fekk na ko ci jàkka ji muy julli, ci kaaba gi muy julli, mu xoj ko def ko nangam? Ban aaya moo ñëw ne Abu Jahlin par exemple, comme ni aaya ñëwee ci Abu Lahab? Maanaam dama bëgg wane ne sa raisonnement baaxut. Dafa am koo xam ne nii dafa am nu mu doon doxalee di saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko gàllankoor. Loolu moom expliqué naa ko ba pare, yow li nga ci dégg, dégg nga ko ci comme ni nga ko waxee. Mais buñ demee ci logique bi nga wax, lan moo tax kooku maanaam la inna la yaxfiru zunuba jami'an, ku tuub Yàlla jéggal la. Lan moo tax kooku tegut piège pour wane ne ginnaaw aaya wàcce na pour wane ne man safara laa jëm, damay ñëw tuub pour wane ne yonent bi li muy wax du maanaam ndax de waxi boppam la rek, ndax su ma tuubee bu boobaa aaya bi dootu am sens, dañ naan lii nekkati yëfi doomu aadama la. Léegi tontu ma ci loolu, incha Allah.
Ok, man je trouve que dafa am ay aaya yoo xam ne sax leer na, jarul attardé wu si tafsir yi. Lii képp ku am xel dina xam ne lii nii ay xastaate la. Du coup, pour dëggal que ne yonent bi vrai nekkul lu ko la doon wàccee, nekkul en fonction de ses émotions la doon wàccee ça, pour prouver que ni dafa doon Au fait bii nii Abu Lahab bi du benn yoon bii rek mu mer wàccee saar, c'est-à-dire topp sa colère wàccee saar.
li ma lay laaj. li ma lay laaj nii
Am na beneen, du sa colère la topp, mais son plaisir personnel. Boobu dafa gis doomu adoptif am ñu koy wax
Boobu da ngaa bëgg a daw bi ñëw ci boobu. Boobu nee naa dinañ ci ñëw ndànk par ndànk, bul yàkkamti.
Mais Texte yi waxtaanee.
Waaw, déedéet, léegi dama laa laaj.
Mohamed dafa am Mohamed dafa am léegi nañ dem si Saabu.
Bàyyi nga fi laaj bi. Waaw, man ne nag xoolal boobu ba léegi nag.
Non, mais danga ma weddi li nga ma weddi kay, naa la indil preuve que ni li nga ma weddi du noonu.
Waaw, Xam nga yow par exemple boo ma waaw, déglul tuuti, dama laa am laaj bu ma la laaj, da ngay tontu ci loolu.
Déglu ma.
Soo paree ñu jàll tëj question bi, dem ci Muhammad ak doomam jooju. Mais nag boo bëggee di tëb di sauter, day mel ni yow da ngaa ragal question yi ma lay posé. Te man pourtant boo ma posé dinaa la wax sama entendement, peut-être convaincre na la wala convaincre la. Nee naa la yow dañ ne yonent bi day wàcce aaya en fonction de li mu bëgg. Ma ne la moom am na soxna, am na baay boo xam ne nii nee nañ yéefar la ba léegi, muy Abu Talib.
Lu ne defal na ko ko te gisuñu aaya bu ne àjjana la jëm. Nit ñi ñu ngi wax ci ay ahadis, nee nañ safara la jëm ak yeneen ak yeneen. Gis nañ soxnaam tamit lu mu ko defal sacrifice yëpp te gisuñ benn aaya buy wax ne kii àjjana la jëm. Gis nañ yeneen yéefar yoo xam ne ni sonal nañ ko, def nañ ko lu metti lu ne, ñu génne ko te waxul ne ñu ma génne nii, lii mooy seen àtte, tudd seen tur comme xaste bi ngay wax. Il faut nag nga tontu ci lii. Nee na léegi je trouve ça logique parce que moom jërutoon muy wax ci ñooñu ak lu baax lañ ko defal lépp. Je trouve ça tamit logique. Yeneen yéefar yi tamit tudd seen tur nommément, benn yéefar kese lañ gis mu tudd turam wax ko lii. Il faut nga wax ñu maanaam mais li boo tontoo ci loolu pare doo beneen aaya, mais doo bëgg a
Waaw, naa la si tontu. Nee nga yonent bi am nañu ko doon tooñ te waxu leen dara. Abu Lahab tooñ na ko, mu wax ko dara. Et ñeneen ñi ko doon tooñ, lu mu doon def mooy di leen menacer de mort. Moo tax ay aaya comme tuer les associateurs où que vous les trouviez wàcc. Yonent bi supporté wul woon ku gëmul religion. Daf ne waa Màkka ñëpp ñi fa nekk xam ne gëmuñu l'islam, toppuñu l'islam, di fa pratiquer leneen lu dul l'islam, ñooñu nañ leen rey. Donc yonent bi nekkul woon ku tolérant, koo xam ne da doon wax ku nekk am na droit mu gëm lu mu gëm. En plus la leneen lan nga waxoon, am na li nga wax ma bëgg see tontu may fàtte noonu.
Mami, boo dugalee verset, nga baal ma Ibra, da ngay dem ba ci ba mu jeex, parce que tey boo ñëwee ne Yàlla moo ne nañ rey associateurs yi, même aaya boobu noonu Yàlla mu ngi fay wax associateurs yi, c'est les parties moom laay affiché nii, na nga leen def ni seen bopp. Yàlla ngi wax sax ñuy tronqué verset yi. Donc ngay dem ci verset yi ba ci ba mu yegg, bul dagg, bul tronqué di jël li la neex.
Loolu c'est pas vrai. Yàlla Non, jëluma lu ma neex. Li ma li may wax C'est dans les textes.
Maa ngi jéggalu.
Li ma wax c'est dans les textes, waxuma lu ma neex. Moom mi ngi cité ay nit naan waaw ñooñu gëmuñu woon, mais yonent bi daf leen toléré woon. Il faut savoir que ñu ngi cité, à savoir papam ak ay jabaram, Abu Talib je crois ngay wax. Bu yonent bi di soog a génn naan prophète la, da ko doon soutenir. Khadija aussi da ko doon soutenir, mais képp koo xam ne da ko doon soutenir ko.
Doucement laare, mën nga maa génneel man verset yi, numéro yi dama ko duma sóoratu Tawba daal, en tout cas verset 6 mën nga ma koo génneel sóoratu Tawba.
Mu ngi ci sóoratul Tawba, moom laa nekk nii kay, moom laa lay affiché nii.
Verset 6 Ñëwal ma verset 6, mooy defe naa mooy sourate 9 verset 6.
Mu ngi nii.
Léegi moom damaa bëgg moom mu
Waaw, gis nga mu ci kaw.
Damaa bëgg a xool ndax honnête na wala honnête. Léegi liiral ma verset boobu, s'il te plaît. Mami, liiral ma verset 6 ci surat Tawba, surat 9 bi.
Mu ngi nii, soo ko mënul lire rek mami ma lire ko.
May wax sourate 9 verset 5, tuez les associateurs où que vous les trouvez. Commencez par verset 5 bi balaa ngaa dem si 6 bi may wax boobu.
Ok, loolu amuñu si problème, amuñu si problème kay, loolu bëgguñu indil la.
Ok, demal foofu.
Léegi lii la, non, dañuy commencer, xam nga dañuy def.
Léegi xaaral, da ngay dem verset 3, kon da ngay tàmbali 3 wala première bi rek, léegi mu leer.
Un bi lañuy commencer léegi, jeex na, ñëwal.
Bu ko defee nga xam fan la contexte bi ñëwee.
Ñëwal.
Ana liiruma, gisuma bu baax.
Gisoo bu baax, attends ma affiché ko ci beneen.
Liiral ñu ko s'il te plaît, yow si bopp.
Waaw, bàyyi ma lire ko. Ok, sourate At-Tawba, le repentir, désaveu de la part d'Allah et de son messager à l'égard des associateurs avec qui vous avez conclu un pacte. Parcourez la terre durant 4 mois et sachez que vous ne réduirez pas Allah à l'impuissance et qu'Allah couvre d'ignominie les mécréants. Et proclamation aux gens de la part d'Allah et de son messager au jour du grand pèlerinage, qu'Allah et son messager désavouent les associateurs. Si vous vous repentez, ce sera mieux pour vous. Mais si vous vous détournez, sachez que vous ne réduirez pas Allah à l'impuissance. Allahu Akbar. Et annonce un châtiment douloureux à ceux qui ne croient pas, à l'exception, dama koy répété waat, et annonce un châtiment douloureux à ceux qui ne croient pas, à l'exception des associateurs avec lesquels vous avez conclu un pacte. Puis ils ne vous ont manqué en rien et n'ont soutenu personne à lutter contre vous. Respectez pleinement le pacte conclu avec eux jusqu'au terme convenu. Allah aime les pieux. Après que les mois sacrés expirent, tuez les associateurs où que vous les trouvez, capturez-les, assiégez-les et guettez-les dans toute embuscade. Si ensuite ils se répandent, accomplissent la salat et acquittent la zakat, alors laissez-leur la voie.
Livre, car Allah est pardonnant et miséricordieux. Et si l'un des associateurs te demande asile, accorde-le lui, afin qu'il entende la parole d'Allah subhanahu wa ta'ala. Puis fais-le parvenir à son lieu de sécurité, car ce sont des gens qui ne savent pas, ñu xamul lañ. Comment y aurait-il pour les associateurs un pacte admis par Allah et par son messager, à l'exception de ceux avec lesquels vous avez conclu un pacte près de la mosquée sacrée? Tant qu'ils sont droits envers vous, soyez droits envers eux, car Allah aime les pieux. Les
C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Voilà.
Léegi mami, vraiment li nga doon wax naan nañ rey kii yonent bi bëggut a dëkk ak keneen ko gëmul kii bi, te muy conclure ay pacte ak ñoom, di wax ne na leen jox asile, waaye nag bu amee ñu déroger pacte boobu, di xeex, di jàppale ñeneen ñuy xeex yonent bi, ñooñu nañ leen def embuscade, xeex ak ñoom, tegal leen ay stratégie. Xoolal ni ñaaw ni nga interprété waxi Yàlla ba génn ci lislaam wala ngay saaga jullit ñi. Léegi ñu ngi lay xaar, léegi nga wax li nga fi dégg lépp, nan nga koy jugé.
Ubbil sa micro, yow la ñuy déglu.
Dégg naa lu mu wax, mais lu mu wax ak li ma wax, lan mooy différence bi? Yàlla moo ne képp koo xam ne associateur la, bu mois sacré yi passé, foo leen fekk rey leen, où que vous les trouviez. Ñi nga xam ne da ngeen léegi loolu noonu li ma wax, est-ce que test bi daf ko contredire que bu ngeen fekkee ay nit ñoo xam ne ay associateur lañu, rey leen bu mois sacré yi jàllee? Et lu mu affiché nii dafa sew, nit ñi gisuñ ko sax. Na affiché verset 5 bi.
Xaaral ma jëlaat beneen traduction, ma indi ko affiché ko. Continue.
Bi nga
Kii yow, mami.
Mu boole lépp nga xam ne yow.
Mami, yow gëm nga Yàlla?
Waaw, yow mami nee na la.
Yow, waaw, nabi nag.
Non, xaaral,
ci lu ñu bëgg a
Man agnostique la Yàlla.
Non, xaar leen, Xaar leen, ah.
Agnostique la, Yàlla am na ou pas loolu xaw ma, mais Allah moom gëwma ko. Allah moom xam naa ne amul, parce que waxam yi daa mooy loolu.
Non, bu dul Allah, am gëm nga Yàlla quoi.
Non, agnostique la, xaw ma ndax Yàlla am na ou pas.
D'accord, ok, kon baax na. Non, damay dégg sànq ba expliqué da ngay ne Yàlla Yàlla, moo tax quoi may laajte loolu.
Non, dama ne am na ñoo xam ne par exemple ay déiste lañu. Déiste yi ñoom dañ ne gëm nañu ne Yàlla am na, mais Yàlla waxul dans les textes religieux. Ñoom dañ ne ku wax dans les textes religieux ay nit lañu, duñu Yàlla. Léegi kii, léegi nag kii borom turu arab bi nekk di ma wax ay waxi Yàlla. Ma ne boo waxee waxi Yàlla dafay large, parce que am na ñoo xam ne gëm nañ ne Yàlla am na sans pour autant ñu gëm que ni Yàlla boobu Allah la. Léegi man, vu que c'est un panel musulman, on va parler de Allah, pas de Yàlla.
Bon, c'est bon, ngir Yàlla nag, ah.
C'est bon, c'est bon. Léegi yow nga baal ma, yow am nga 30 ans?
Non, sama âge, j'avoue, c'est non, c'est pas important.
Si, mais moo tax waxuma la Non, yow comprendre, mami, pourtant waroo métti ak man de.
important en fait, on parle des tests.
Question bu easy laa laaj.
Bi aay bi dina leeral yu bari. Dama bëgg ñu xam rek problème bi moom compréhension la ak peut-être lum dund, parce que boo ko déggee bu
Compréhension du lu ma dund. Sa alxuraan moo bind, sa alxuraan moo bind noir sur blanc.
Yow nag da nga doon may nit pour tontu ko
Xam nga lan la, même yow moom moo ñu juróom jëndoo ñu may ñu wax, s'il te plaît.
Ñun dañoo ñëw fii, yow fi mu ne nii weddi gi nga weddi yokkuñu daara, wàññiwuñu daara. Chaque jour ay nit a ngi tuub di dugg ci l'islam, mais dañuy waxtaan pour pas peut-être yow ti ne nekkoo cible bi principalement, pour ñu comprendre li arrivé ñi nga xam ne dañuy apostasier. Mais yow après boo demee continuer sa kéefër, loolu du suñ problème. Ñun ñu continuer suñu julli, loolu du sa problème. Mais dañuy waxtaan ndànk-ndànk. Léegi dafa am aaya yoo fi wax. Ñun aaya yi liñ ci dégg mooy dafa am ay yéefar yoo xam ne nii dañuy créer ay coalition di jàppale ñeneen, di xeex l'islam, di rey jullit ñi. Ñooñu la l'islam wax ñoom it foolee leen fekk rey leen leen, parce que loolu légitime défense la. Bu weer yi nga xam ne dañoo tere ko ci xeex, kon yonent bi am na weer yoo xam ne nii kenn du ci xeex, loolu noblesse la, kon du sauvagerie. Am na ñoo xam ne ni yéefar amut noblesse boobu, fu mu la fekk da lay rey. Dégg nga ci biir aaya bii mu ne la Yéefar yooyu nga ne ñoon fu ñu leen fekk nañ leen rey, bu ñëwee am ñu demandé asile wala ñu respecté pacte bi, ñooñu day Yàlla dafa bëgg ñu paye ñi respecté maanaam pacte. Ñooñu bu leen kenn def dara, nañ nekk ak ñoom ci jàmm. Nga bàyyi fa yu baax yooyu de, xool ñoo xam ne nii nag ay bandi la, ñoom conclure benn accord, fu ñu fekk jullit ñi ñeme nañ leen a tëralal embuscade, rey leen. Yàlla soor yow loolu nga ne titre ne lii nangam ak loolu sa jugement bopp la. Te yow leer na ma bu amoon ay nit ñoo xam ne dañuy attaqué Sénégalais yi, si ñëw ñoo ñoom benn accord, fu ñu leen fekk rey leen soor bi ngay jël, buñ ne ñoom it fu ñu leen fekk nañ leen rey, te nga ciy d'accord humainement rek laa wax. Waxuma ñëw suñ borom nag mi nga xam ne moo am décision finale ci doomu aadama yi, teg ab atteem. Léegi damaa bëgg laa ren nga liiraat ko comme nee na moom li mu wax ak li ñu wax wuute wut, ñu xool ñan la yàllay wax dañ leen a war a tegal embuscade boobu, ak ci même yéefar yooyu dañ leen di defal asile.
C'est 5 bu verset 6 bi rek boo bëgg ma lire ko.
Waaw, moom nee na cinq, moom ci cinq bi la focus.
Ah, moom 5 bi la focus. Non, waaw, 6 bi kay moom.
Da ngay tàmbaliwaat ci première bi. Mu dégg Bu paree ñu bàyyi ko mu def analyse am nag de manière objective, wax nag te Yàlla rek tax, wala boog te lim gëm rek tax, ndax lii dafa am lenn loo xam ne nii maanaam bëgg-bëggu yenent bi la, ndax bu doon bëgg-bëggam kay ñëpp lay rek, du jox asile kenn, di ko couvrir, di ko jox sécurité.
Waaw, xam naa.
Bismillah.
Voilà. Bismillah, ñu tàmbali. Désaveu de la part d'Allah et de son messager à l'égard des associateurs avec qui vous avez conclu un pacte. Parcourez la terre durant 4 mois et sachez que vous ne réduirez pas Allah à l'impuissance et qu'Allah couvre d'ignominie les mécréants. Proclamation aux gens de la part d'Allah et de son messager au jour du grand pèlerinage, qu'Allah et son messager désavouent les associateurs. Si vous vous repentez, ce sera mieux pour vous. Mais si vous vous détournez, sachez que vous ne réduirez pas Allah à l'impuissance et annonce un châtiment douloureux à ceux qui ne croient pas. À l'exception, dégg nga mami, à l'exception des associateurs avec lesquels vous avez conclu un pacte. Puis, ils ne vous ont manqué en rien et n'ont soutenu personne à lutter contre vous. Respectez pleinement le pacte conclu avec eux jusqu'au terme convenu. Allah aime les pieux. Après que les mois sacrés expirent, tuez les associateurs où que vous les trouviez, capturez-les, assiégez-les et guettez-les dans toute embuscade. Si ensuite ils se répandent, accomplissent la salat et acquittent la zakat, alors laissez-leur la voie libre, car Allah est pardonnant et miséricordieux. Et si l'un des associateurs te demande asile, accorde-le lui, afin qu'il entende la parole d'Allah subhanahu wa ta'ala. Puis, fais-le parvenir à son lieu de sécurité, car ce sont des gens qui ne savent pas. Voilà, mamie, je pense que peut-être que tu as eu le temps de contextualiser ni Yàlla di séparer associateurs yi nga xamante ne ñoom dañoo bañ bañ ak associateurs yi nga xam ne gëmuñu mais sonaluñu jullit yi.
Voilà, mais man par exemple bu ma ci dégg.
Non, arabe bi sànq ba tey yaa ñu wax, mais ma doo wax, keneen ki wax, ñaari musulman wax sama kaw, nga ñëwaat, du coup ban temps de parole laa am?
D'accord.
Mais au fait, lu indi wax bi mooy man dama ne Yàlla bi wax ci Coran gëwuma ko, parce que Yàlla boobu noonu dafay nekk di xuloo ba pare, dafay nekk di inciter à la guerre, dafay inciter nit ñi ñu dem guerre. Pour man Yàlla dafa war a sut loolu di xuloo, di inciter nit ñi ñuy xuloo, ñuy guerre. Donc même si c'était de la légitime défense, Yàlla buy woote xeex, pour man du Yàlla. D'autant plus que fii nii c'est pas de la légitime défense. Yonent bi moo fekk waa Màkka ñu gëm lu ñu gëm, lu ñu gëmoon mooy polythéisme. Polythéiste, ay polythéiste, ay kii lañu, ay polythéiste lañu, loolu lañ doon pratiquer. Mu ñëw ne leen léegi lii kenn dootu ko fi pratiquer ti, léegi pratique islam rek mooy nekk Màkka, mooy dox Màkka. Léegi dafa amoon ñoo xam ne dafa cité, dafa signé loon ak ñoom pacte, ne leen ku nekk na bàyyi ci moromam jàmm. Léegi Yàlla daf ne ko ñi nga xam ne da nga signé loon ak ñoom pacte, may leen un délai de 4 mois, je crois. Looloo tax mu ne mois sacré yi bu ñu expiré, mais daf ne délai boobu noonu su weesoo, foo leen fekk rey leen, Foo leen fekk, jëlee leen fa, ngeen rey leen. Yàlla loolu la wax. Dafa am ñoo xam ne nag signéwul ak ñoom pacte. Daf ne ñi nga xam ne ñoom amuñu benn pacte bi ngeen signé ak ñoom, ñooñu faut même pas attendre, ñooñu bu leen jox sax délai, ñooñu dem leen ngeen rey leen directement. Koo xam ne nag danga naan où que vous les trouviez, rey leen, kooku nekkoo dans la légitime défense, parce que yow yaa dem di attaquer gi, parce que c'est toi qui vas trouver les gens, donc c'est toi qui cherche. Kuy chercher moo trouver. Donc kenn fekk ko fa. Bu fekkoon nit ñi, bu fekkoon waa Màkka, polythéistes yi, associateurs yi ñoo ñëw fekk musulman yi di leen rey, danga naan ok, c'est de la légitime défense, ñoom dañ leen doon rey, ñuy défendre. Mais Yàlla daf leen ne ñooñu dem leen fekki gi leen, foo leen gis ngeen rey leen. Et tafsir yi dafay dëggal lu ma wax, parce que tafsir yi bañ na ko ba danaan il faut les chercher activement. Et bu fekkee li may wax gëmoo leen ko, mën nañ dem ci tafsir yi ñu àtte ñu. Li may wax exactement loolu lay wax. L'islam dafa am loo xam ne dañ koy wax jihad offensif, am lu ñu naan jihad défensif. Jihad offensif bi mooy jihad boo xam ne musulman yi ñooy dem di attaquer. Et verset bii
Général, baal ñu nga.
Et verset bii nii moo dafay prouver que ni dans l'islam il y a ce qu'on appelle le jihad offensif. Et jihad offensif bi, verset yu koy prouver bëri na. Boo ubbee Coran bi, y a plein de versets qui prouvent que ni musulman yi dañ doon nekk di attaquer ñeneen ñi, dañ doon fekk nit ñi seen jàmm, ñu pratiquer seen religion, ñu attaquer leen pour répandre islam. Looloo tax tey jii nii islam dem ba am doole, ñu am presque 2 milliards de musulmans. L'islam s'est répandu par l'épée, par la violence, par le djihad. Voilà.
Mami, baal ma rek, question subsidiaire. Man dama ko bëggoon laaj rek, mami, ndax Europe la nekk wala nekkul Europe? Juste, t'as pas besoin de me donner exactement dans quel pays. Juste oui ou non, maa ngi Europe wala Amérique, voilà. Juste une question comme ça.
Léegi.
Sama localisation duma ko wax fii.
Soo mënee tontu. Non, mais Nekkoo Sénégal.
Léegi léegi.
Jëwriñ, leeral ko ngir Yàlla.
Non, loolu duma ko wax. C'est pas la peine de
Ñaata yëfari ñaata nit lañ woon avant yonent bi jëflante ak ñoom? Nañ ko leeral foofu. Yonent yëfari ñaata nit lañ woon?
Bàyyi leen ko mu leeral rek, Ibra, demal.
Baal ma, lu tax ma ko doon posé question boobu, Ibra, baal ma, xam nga lu tax ma ko doon posé question? Parce que depuis sànq mu ngi naan l'islam dafa dugg, dafa rey l'islam. Mais su fekkee yaa ngi Europe, xanaa tubaab yi ban lay coloniser, ñoom reyuñu seen maam yi? Lu tax yow nga toog seen dëkk? Bu fekkee da nga génn islam parce que dañ doon reyaate, pourquoi yow dëkk tubaab yi nga fay toog te ñu toroxal sa maam, jàpp leen jaam, nooteel leen, yóbbu leen Amérique, ñu doon fa ay jaam? Logique pour logique. Waaw, loolu kese laa doon laajte.
Yow jëfu nit ngay Jëfu nit moom ngay comparer, lu nit def moom ngay comparer ak lu Yàlla wax di ko digal ay nit.
Voilà, ma bàyyi Ibra mu continuer.
Tubaab yi coloniser nañu, def nañu traite négrière, loolu lu bon la, dama koy condamner. Mais est-ce que yow yaa ngi condamner lu Yàlla di def, lu Yàlla di wax?
nga Condamné de, daf laa laaj ndax lu tax génnoo dëkk ba. Maanaam yow da nga dootu tontu, da ngay xasoo.
Lu tax ma koy génn? Boo xoolee kii, colonisation bu ñu tubaab yi def, traite négrière bu ñu tubaab yi def, ce n'est pas parce que dama nekk France que dama si d'accord.
Ah, kon yaa ngi France. Mais normalement pour man, su fekkee yow l'islam ni Yàlla wax ci alquran moo tax, pour man tubaab yàlla seen maam defoon, digal ko seeni njaboot, ñu def ko, yow seeni maam war na la mun a doy ngor bu toll ni nga toog Sénégal bañ fa génn toog fa. Logique pour logique.
Léegi damaa bëgg ñu ñëwaat tuuti.
Déjà loolu c'est le passé. Tubaab yi C'est le passé, alors que Yàlla, attends, attends, ma tontu ko foofu rek.
May la Ibra mu dem, may la Ibra.
Tubaab yi lu ñu def, c'est le passé, am na répercussion dans nos vies ba tey, mais c'est le passé. Lu tax duma dem? Su ma demee France, dara duma fa fekk, alors que yéen waxi Yàlla bii nii c'est intemporel, dafa nekk loo xam ne passé na. Musulman yi dañ ko doon def pour répandre islam, mais ba tey am na tamit ñu koy continuer di def. Am na ay terro yuy def jihaad ci test yi nii la ñuy inspiré wu, alors que tubaab yi lu mu doon def passé na. Et tubaab nit la, nit dafay def erreur, mais Yàlla boo xam ne moom moo naan leen ci boppam, Yàlla bu xam lépp, naan leen dem leen guerre, dem leen rey nit ñi, ngeen koy comparer ay tubaab xam ne ay simple nit lañu.
Yaa comparé Yàlla ak tubaab yi de. May ñu tuuti, maa ngi ñëwaat léegi.
Non, la ren moo leen comparé.
Ibra, man li ma jaaxal mooy ndax Yàlla daa xeex wala daa wax jullit di ma génn a défendre.
Léegi ren damaa bëgg nga génneel ma sooratul Baqara, mooy verset ñaata? Man verset deux mooy deux, ah, sooraat deux, Baqara deux.
Clé de
Aaya 191, 191. Bu ko defee ñu xool, parce que dama bëgg nga xam ne yow yaa am sa dégg-déggin, parce que xam nga man aaya bi la laa ci dégg mooy dafa am ci associateurs yi ñoo xam ne ni yemuñ ci di bokkaale kese, parce que ñun diine ji lim ñu jàngal mooy lakum diinukum waliya diini. Pourtant gis nga boobu de, laa ikraha fi diine xad tabayyana rushdu minal ghayy, amul force ci diine, Alxuraan ko wax de. Yooyu doo ko laal parce que arrangé wu la, da ngay xool loo xam ne nii.
Xamoo sa diine de, sa diine waxula loolu de.
Non, Mami, may ko mu pare, may ko mu pare, may ko mu pare.
Ibra, verset ñaata? Verset ñaata?
191.
191, sourate Baqara. Léegi 100, 191, 191.
291.
Léegi xoola aaya bële, li muy wax mooy dafa am ñoo xam ne yemuñ ci di associé, mais dañuy gàllankoor l'islam ba pare di am ay embuscade yoo xam ne dañ koy créer jullit ñi, di dem di coaliser ak yeneen di attaquer jullit ñi. Te pourtant liir nga ko ci verset 4 bi, mais yow verset 5 bi nga def directement. Loolu day wane mauvaise foi ak ñàkk a bëgg a comprendre lan moo tax ñun jullit ñi, par exemple, ngay gis aaya yi ngay gis di ko di ci am interprétation, ñun ñu am ko ba léegi te ëppoo ñu xel, ëppoo ñu dara, ñun ñu continuer. Kon compréhension ñoo dul benn. Man maa ngi jéem a nekk ci sa à ton niveau, moo tax li ngay wax l'islam lépp metti na ma trop, li ngay wax Yàlla sama borom metti na ma trop, mais maa ngi koy jéem a muñ parce que yow laay teg sama place. Mais yow jéemoo def noonu, lu ñu indi da nga koy réfuter sans essayer de comprendre. Loolu laa bëgg a wane. Léegi liiral ñu 191.
Am wax bi nga wax, nee nga yéen seen diine daf ne lakum diinukum waliya diini. Wax boobu noonu c'est abrogé, dañ ko annulé. Yonent bi bu mu ñàkkee doole la ko wax, mooy lakum diinukum waliya diini boobu. Boobu mi ngi soog a génn naan yonent la.
Mais yonent
Waa Màkka ëpp ko doole. Waa du ngeen ma may ma yeggali? Nee ngeen bu ma daggee, donc bu leen ma dagg.
Seen naa xaaral, man abrogé bi jaaxal na ma, nañu expliquer abrogation bi.
Lakum diinukum, lakum diinukum waliya diini, c'est un verset abrogé. Yonent bi bu muy ñàkk doole la ko génnee, c'est-à-dire bu muy soog a génn ne moom yonent la, bu muy soog a génn Màkka ne moom Yàllaa ko yónni, boobu waa Màkka ñoo ko ëppoon doole. Waa Màkka sonal ko, ne ko sa diine bii nii nga fi bëgg installé du fi amee, ñun bàyyi bàyyi ñu ñu gëm lu ñu gëm, doo fi nekk di propager beneen diine. Te vu que waa Màkka ñoo ko ëppoon doole, sonal nañ ko et tout, mu génnee verset ne lakum diinukum waliya diini. Mais yonent bi bu mu demee Médine, c'est-à-dire bu ko waa Màkka sonalee parce que ñoo ko ëppoon doole et tout, ba mu daw, mu gàddaay dem Médine, dafa former foofu une armée. Bu mu former une armée ba am doole, si la jógee Médine ñëwaat Màkka. Bu mu ñëwee Màkka nag, si la wàccee surat Tawba bi buy wax ni yéen li ngeen di jaamu du ngeen ko fi jaamuwee, polythéisme dootu fi amati. Màkka bi ngeen kii bi nuñ koy waxee la Mecque, lu mooy loolu nekk Kaaba bi ngeen nekk di jaamu seen yàlla yi, léegi ñun ñoo ko moom, musulman yi ñoo ko moom, dañ koy nangu si yéen. Lakum diinukum waliya diini bi dafa wax waxeet ne waxatu ko. Lu mu wax léegi mooy tuer les associateurs où que vous les trouviez et surat
La ikraha fi diini bi ma wax léegi nag, la ikraha fi diini bi ma wax nag moom bu ko abrogé.
Neuf, comment?
La ikraha fi diini, y a pas de forcing dans la religion. Boobu nag daa am lu ko abrogé moom it. Dama dinaa ci ñëw après de li nga wax, ndax ñaar laa wax.
Suraat yuy woote jàmm yépp moom la ñuy woowee les suraat mecquoises. Les suraat mecquoises yépp ay suraatu jàmm la, ay suraat yuy woote jàmm, parce que boobu yonent bi amagul doole. Mais bu mu demee ba am doole, si la indi des versets violents qui appellent à la mort, qui appellent à la haine des non-musulmans.
Bi mu la wax daa am lu ko abrogé wala amul lu ko abrogé, point barre.
Coran bi deux parties la, dafa am lu ñuy wax la partie mecquoise, am lu ñuy wax la partie médinoise. Partie médinoise bi dafay abroger la partie mecquoise. Au fait, savant yi nuñ ko expliquer.
Kon laa ikraha fi diine bi dañ ko abrogé, maanaam partie mecquoise dañ ko abrogé après ci médinoise bi. Kon nga ñu bëgg a expliquer.
Les savants islamiques, xam nga lan la ñu expliquer? Bu amee deux versets.
Ay question lañ lay posé. Woowuñu la pour nga teg say argumentation, question lañ lay posé, répondre ci question yi.
Lu lan?
Xam nga ñun ay question lañ lay posé, woowuñ la fi pour nga def benn monologue wala pour nga expliquer ñu, parce que doyloo wuñ sa xel, doyloo wuñ sa xam-xam. Léegi li mu la posé comme question li mu la posé comme question mooy daf la jox benn aaya ne ndax dañ ko abrogé, waaw wala déet.
Aaya yi ma jënd woon pour
Bu dee dañ ko abrogé, da nga naan ñu waaw. Bu dee abrogé wuñ ko, ñu ne déedéet.
Xanaa déggoo ma?
Jox benn aaya.
Aaya yu woote jàmm yépp c'est abrogé, donc boobu dañ ko abrogé.
Donc ça veut dire que Par non, d'accord. Léegi li ñu ci war a conclure mooy aaya bi mu la wax tamit dañ ko abrogé, waaw wala déet? Parce que aaya buy woote jàmm la.
Waaw, dañ ko abrogé, aaya yu woote
D'accord, léegi aaya boobu fan la wàcc? Nga ne période mecquoise la woon.
Dafa am wee aaya mecquoise yu woote jàmm, yooyu lañ abrogé par les.
Donc aaya bi mu la wax, sachant que aaya buy woote jàmm la, règle de trois la ñuy utiliser. Ah, sachant que aaya bi mu wax aaya buy woote jàmm la, aaya boobu ci période mecquoise bi la bokkoon, point. Loolu lañ la laaj.
Normalement.
Waaw wala déet?
Parce que
La règle de trois, non, tu confirmes wala tu affirmes rek, ñu jàll ci leneen.
Oui, j'affirme.
Tu affirmes, d'accord, merci. Mutal.
Léegi liiral ma.
Ibra, baal ma vite fait rek. Man mami, il faut nga concise ak ñii, parce que yow tantôt Yàlla moo wàccee Alxuraan, tantôt yonent bi la. Il faut nga tànn ci benn. Munul nekk yonent bi.
Man gaw ma Gaw ma ne waxi Yàlla la, dama ne waxi Muhammad la.
Bàyyi leen di ñaan nit lu mënut. May ñu rek, garaawul, may ñu. Ibra, demal.
Man gawuma.
Waaw, may ñu, may ñu, may ñu, may ñu, may ñu, may ñu, may ñu. Li nga gëm, barki Yàlla ko intéressé wuñu. May ñu, may ñu. Ibra, demal.
Léegi liiral ma 191 boobu ma xool, ndax dafa maanaam dañoo indi verset bi day wax ne dafa am associateur yoo xam ne ni yemuñ ci nekk ay associateur, mais dañuy coaliser ak ñeneen di xeex jullit ñi. Ñooñu Yàlla wax ne nag bu mois sacré yi jeexee, fu ñu leen fekk toom ñoom it nañ xeex ak ñoom, nañ leen rey, nañ leen génne, nañ leen tegal embuscade, muy lu légitime. Mu am associateur yi gis na ko de, nañ ñëw signé ak ñoom pacte, respecté pacte bi. Am ñoo xam ne ni dañuy ñëw demander asile, te yow yaa wax ne yonent dane te aay bi xanaa doon yaa ne léegi Médine la jóge la kii nga xam ne yonent bi am na doole, am ñu ñëw demander asile, mu jox leen asile, jox leen sécurité. Maanaam contradiction yi ngay wax rek, nga xam ne yow da nga koo teg ci ab xuloo, yow mi yaay xuloo, moom lañ la bëgg a wan wane tu n'es pas objectif instant bi. Loolu rek la ñuy wane instant. Léegi liiral ma aaya boobu, incha Allah.
Maa jàll si aaya bii nii, aaya buy wax Yàlla.
May kii mbir aaya bi, dañuy dem point par point, duñ dem selon yow say convenance.
Waaw, point par point.
Jàpp ci rek.
Léegi Nañu leeral, déedéet, nañu leeral tuer les associateurs où que vous les trouvez.
Jàpp ci, waaw, jàpp ci rek, jàpp ci.
Ne ngeen loolu samay waxu bopp la, que man maa ne yonent bi da doon attaqué, moo doon fekk nit ñi di leen attaqué, que loolu noonu du dëgg.
Déjà da ngaa def benn segmentation par rapport à un texte.
Bu leen
Da ngaa jël benn texte, ñu indil la, da ngaa jël un verset, nga jël un numéro de verset, ñu indil la yi ko jiitu, indil la yi ci topp. Donc ça veut dire que loolu tontu nañ ci ba pare. Malheureusement, tu n'as pas assez d'intelligence pour le comprendre. On a compris ça et on l'accepte. May ñu ñu jàll ci leneen, s'il te plaît. Ñu ngi lay muñal ci suba ba tey nag.
Oui, mais boobu noonu ngeen lu ma wax Du ngeen indi tafsir wala da ngeen ragal lire tafsir bi?
May ñu, may ñu, may ñu, may ñu, ñaan, may ñu, may ñu, may ñu, may ñu. Waaw, may ñu, may ñu, mi ngi dem. Waaw, may ñu, mi ngi dem.
Xam nga yow booba léegi ñun ñoo lay indil, yow fi ne nii da ngay toog di wax rek, ñun ñoo lay indil kii di
Mais beneen verset ngeen indi, leneen ngeen indi, du ngeen indi si li mu doon wax.
Waaw, may ñu rek, may ñu. Dañuy dem, buñ paree après di nga xam li ñuy wax.
Wax lañ lay indil, dañ laa bëgg a wax dafa am ay
De nous écouter, s'il te plaît.
Mais man
Ba tey ñu doon dina déglu nga nekk di weddi rek, duñ wax, mais ñu wax.
Sourate 9 verset 5 bi laa wax, indi leen boobu, bu leen indi leneen.
Verset 5, liiral nañ la de 1 à 6. Loo bëgg ci da ngaa bëgg ñu jël suraat bi yéen ko jóg indi ko sa kër.
Mais da ngeen weddi interprétation bi, dama ne dem leen si tafsir.
Interprétation bi nga joxe, jox nañ yeneen interprétation, liir nañ ko au complet, ne la lii la tekki, expliqué la fan la jógee.
Mais li ngeen wax du noonu, da ngeen ne ñoom ñoo
À un moment yow ci boppam yaa ne c'est de la légitime défense et que li nga indi comme argument mooy que ne Yàlla boobu noonu. Non, tu as dit mot pour mot, tu as dit mot pour mot que ne même su fekkee légitime défense la.
Même su
Je comprends pas. Waa, xaaral, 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 je ne comprends pas benn Yàlla boo xam ne dafay wàcc. On t'a expliqué ça, on a compris. On a expliqué et réexpliqué, tout le monde a compris sauf toi. Le problème, il est à ton niveau. Man ñu jàll ci beneen affaire, ñu jàll ci. On va vraiment pas tourner selon tes caprices. C'est pas parce que bi daf la invité sànq ba tey ñu ne yaay gan gi, bu la neexee nga dugg ci salle bi day fi bu ñu yàpp.
Waaw, bu leen mer, grave.
Waaw, non, man su may mer rek, su ma doon ber doo ko décider, dégg nga. Eh yow laa ren doxalal.
Léegi may ñu liir lii rek, dañ la bëgg a wan ñun alxuraan niñ ciy procédé. Yow sa procédé da ngay xool la naqari. Gis nga sa mbokk yaa ngi lay yónnee ay fleur, ngay cuqati di kii, te alxuraan duñ ko cuqati. Ñun dafa am logique. Gis nga ñun niñ calmé nii li, maanaam yaa ngi defe ne ñun dañuy attaqué waate, dañoo violent ak comme ni nga waxee ay terro terro. Ñun du nekkuñ ko, te ay jullit lañ. Kon yow daa am da ngay juger par rapport ak ay nit yu la neex. Mais gis nga comme l'islamu Sénégal niñ bëree jàmm, yow loolu sa yoon nekku ci, parce que daa am loo gëm bëgg koo véhiculer. Loolu du problème bi, mais ñun dañoo bëgg a won rek contradiction yi nekk ci yow. Léegi aay bi nga indi 5, daa am aay bu ko jiitu di wax day am na associateur yoo xam ne nii dañuy def ay coalition di xeex ak jullit ñi. Mu leer la naañ ñi nga liir ko. 9, maanaam bi nga jógee ci 5, 6 bi li muy wax ne ñooñu noonu buñ maanaam selee benn pacte ak yow, na nga respecté pacte bi, buñ ñëwee di la ñaan asile, na nga leen may asile. Yooyu sa yoon nekku ci. Maanaam léegi manque d'objectivité bi nekk ci yow mu ngi noonu.
Da ngay bëgg rek di xool loo xam ne nii jàpp mais nag àdduna ay loi moo fi am ak ay règle ak ay stratégie. Réew mu nekk da ngaa am say garde-fou. Sénégal am na noo xam ne nii boo ko doxalee ak moom, boo duggee ci territoire am noo doxalee, mais day réagir en tant que nag diiney l'islam ji nga xam ne mooy projet de loi bi fi Yàlla teg, am ñu ñëw di ko attaqué. Léegi liiral ma boobu, incha Allah, après ñu ñëw dem ci yeneen. Bu ko defee yow tu as droit à la parole, boo dikkee nga wax li nga gëm rek, loolu du problème bi. Sourate 2 verset 191.
Yéen daal da ngeen dañuy wax benn sourate, duñu conclure, après vous passez à une autre sourate. Débat du noonu. Au fait yéen, attends, da ngeen ne nañ taxaw si boobu, dafa mel ni daf leen déranger, mooy sourate 9 verset 5 bi, Yàlla bu muy wax rey leen associateur yi. Loolu boo demee si tafsir yi, boo demee si tafsir yi, Yàlla daf ne am na ñoo
Ren dellu ci sourate 9 verset 5 bi muy wax nii.
Léegi ñoo
Non, indi nañ ko depuis sànq.
Dem leen si tafsir boobu.
Waaw, delloo ñu foofu, waaw, delloo ñu foofu léegi, delloo ñu foofu, ñu wan ko, après ñu defal ko conclusion.
Ñu ngi ko koy indil
Plusieurs fois, à la fin de la journée, on ne sait pas
ban tafsir la ñuy dem léegi? Ban tafsir la ñuy dem?
Xam nga liir nañ ko.
Waa léegi ban tafsir la ñuy dem?
Liir nañ ko ñëpp, liir nañ ko ñëpp comprendre.
Ban tafsir la ñuy dem? Ba ban téere tafsir la ñuy dem? Ban tafsir la ñuy dem?
Dem leen si tafsir Ibn Kathir.
Ibn lan? Ibn Kathir.
Ibn Kathir.
Déjà présent, tu ne peux même pas prononcer le
Bon, bref.
Tafsir.
Vraiment, vraiment, vraiment. Waaw, dañ dem ci Ibnu Kathir, waa Kathir.
Tafsir.
N'importe quoi.
Dañ dem ci Kathir yow.
At-Tawba. Ibn Kathir.
Ok.
Kathir ka wala
Kathir leen sama ko. Leen laaj bi mu yëg, s'il vous plaît, tapote leen.
Ok. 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 Taf, ok. Taf, ok. Taf su dee mami suñ fi naree dugg ci bii, bu fekkee am nga beneen
Bàyyi ko, bàyyi ko mu liir rek.
Mais le problème en est que Ibn Kasir dafa nekkul suñu delluwaay sax. Ñun Ibn Kasir du lépp si non.
Dama xam ni Ibn Kathir nii de bu nekkee script la de, ok.
Non, garaaw, maa ko
En tout cas man je trouve que ni suraat boobu leer na du moment où daf leen ne où que vous les trouviez, loolu moo daf leen ne.
Ci man leer na C'est que alors que on parle d'une science,
Léegi liiral. Liiral.
Non, moo tax ma xam nga damay bañ ngeen ne sama conclusion la.
laisse-nous aller sur laisse-nous aller sur des bases logiques. Mënoo taxaw rek nga ne waaw, en tout cas ci man leer na, j'ai compris.
Ci logique laa dem.
Léegi may ñu da ngaa woote tafsir Ibnu Kasir, indi nañ la Ibnu Kathir bi nga laaj. Léegi nañ ci dem ndànk rek, bul ne en tout cas.
Waa lii la.
Naa liggéey bi nga defal ni ñu sonnee, yow ñun ñooy indi, ñooy liir, yow doo indi, doo liir. Ah, buñ paree.
Au fait, pour mu simple, la reine mère, pour mu simple da ngay dem, attends s'il te plaît, pour mu simple, pour nga pour nga am loo xam ne c'est simple.
Mais kii nu mu tuddati mami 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 waa xaaral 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 mami xaaral xaaral mami, il faut De déglu tuuti mami, buñ la kii, mais da ngay bëgg yow boo nekkee ci benn kii doo bëgg kenn dagg la.
Wala ma dugg ChatGPT. Ma capture ko gaaw balaa mu ko dem na.
Mami, ki lay yónnee loolu, ki lay dicté, est-ce que doo ko wax moom mu ñëw samp moom ci boppam, moo gën muy nekk di la kii, di la contacter tout le temps? C'est mieux quoi, je pense.
Respecté woo leen jigéen, moo tax fu jigéen nekk ngeen ne da koo yónni. Pour yéen jigéen dafa inintelligente parce que seen yonent bi
Aucune corrélation avec ton genre. Yow yaa ko indi ci genre. Yaa ko indi ci genre.
Xam nga loolu
La reine mère mooy liir.
Man jigéen laa di maa ngi fi.
En vrai de vrai, tu n'es pas
Man xanaa ñàkkuma fayda man.
Léegi la reine mère ku ko yónni? Man su ma fi ñëwee dañ ma yónni.
Non, kenn yónniwu ma. Eh, taxaw ma wax la nag. Bii jeeg du jeeg bu ñu yónni de, attention, man amul ku ma yónni. Man maa yéegal fii sama bopp, maay def sama demande.
Man kan moo may yónni?
Lii nii kenn waxuma tafal. Xam nga sànq maa ne la bi yor naa tabatiera, ma taal sama vidéo sans même son accord. Lu ngeen ne jàpp rek ma jàpp. Ba nga nee 5 ma def 5, ba nga nee 6 ma def 6. Boo loo ne defal ñu def, voilà.
Voilà.
Mais
Et man loolu je te respecte pour ça, yaa ngi fi di topp benn góor yilifu la.
voilà, mu ngi noonu. Donc bul wax rek dañ
Léegi pourquoi man forcément góor daf ma yilif? Pourquoi ngeen am cette
Kan moo la wax ne la ñun ki la yónni dañ la góor la?
Mais fekkee tudd fi góor.
Non, kan moo la wax ne ki la yónni dañ la góor la?
Voilà, ok, c'est pas important.
Ñëpp jigéen mën na laa yónni de. Yaa indi débat bi ci genre.
Léegi
Ñun sa intelligence lañ amal problème, muñ problème ak sa genre.
Waaw, d'accord.
Et ça a rien à voir avec ton genre.
Ok, j'ai la moitié d'un cerveau comme seen yonent bi nu mu ko waxee.
Xam nga loolu, xam nga loolu. Waa déglu tuuti. Xam nga Ayana may ma loolu.
Comme seen yonent bi nu mu ko waxee, j'ai la moitié d'un cerveau.
Jëlal, jëlal.
Mami nag da ngay xuloo nag, mami nag.
Léegi liir leen lii, léegi liiral lii, je pense que c'est très clair comme lu ñu la doon wax ci partie bi.
Xaaral ma ñëw rek léegi, mami may ñu tuuti Nag da nga doon xas léegi ne nga ñoom respecté wuñ jigéen.
Da ngay dem.
Loolu c'est jugement bopp la def, parce que dañ ne la daa am ku la yónnee, yow jàpp nga ne kon góor. Dañ ne la daa am ku la yónnee, yow jàpp nga ne kon góor. Dañ ne la daa am ku la yónnee, yow jàpp nga ne kon góor. Dañ ne la daa am ku la yónnee, yow jàpp nga ne kon góor moo la yónnee. Yow yaa am esprit bu négatif boo xam ne ni ñun góor jigéen na nga ne moo ñuy ubbil, ñun góor jigéen na nga ne moo ñuy ubbil.
Mentalité boobu noonu ngeen am. Au fait, la reine mère, boo demee la reine mère.
Man maa ngi ci Ibn Kathir bi, dama ko screenshot. Pourquoi ma screenshot ko? Parce que soo déggee script da lay wax naan ay il faut te connecter, j'ai pas envie de me connecter, moo tax ma def screenshot une partie. Yaa ngi dégg, te partie bi, je pense elle est très intéressante en fait, parce que mu ngi ñuy wax verset yi, les premiers versets yi ñu doon lire, contexte bi, tafsir bi. Su fekkee bëgg nga ko lire, nga lire, wala ma liiral la ko.
Au fait, lii nii dafa sew, da ngay dem tafsir point be, da ngay dem tafsir.be nga def sourate 9 verset 5, je crois mooy tamit.
Dafa sew. Tafsir point Tafsir Point BE, ça c'est la Belgique ça. Ok.
Da ngay dem sourate 9 verset 5.
Mais yow, lii traduction la, lii du tafsir, Marie. Lii traduction la.
Non, dañ lay traduire tafsir bi. Gisoo ko si ban site nga dem?
Voir le tafsir, ok. Voir le tafsir. Waaw, gis naa voir le tafsir. Je suis tafsir. Waaw, gis naa voir le tafsir. Je suis dedans. Point bi B génne naa la tafsir 5, 6. Je pense que là c'est tout. Ok.
Sourate
Mais attends, mais est-ce qu'on est sur le bon là?
Sourate 9, le verset 5, sourate At-Tawba.
Ah, pardon, je suis à Younous, pardon.
Mais mami, xanaa da nga mës a nekk ak góor mu am lum la def, dóor la wala genre? Parce que dama gis ni ngay attaqué góor ñi dafa kii quoi, une deux trois nga xas l'islam.
Attaqué wu ma góor ñi de.
Nga dugg ci loolu waa.
Attaqué wu ma góor ñi de, islam laa attaqué. Dama ne islam moo tax ngeen mel ni ngeen mel. Man, j'attaque pas les gens. Je parle d'idéologie.
Mami ndaw mami Ndaw nga trop si attaquer islam, en vrai dire, ndaw nga trop si attaquer islam quoi.
Oui, parce que dafa attaquable mooy attaqué nit ñi.
Non mais non mais Non mais depuis tantôt tu es en train de te masturber l'intelligence, qu'on se dise la vérité. Tu n'as rien dit d'intéressant.
Pourtant, man li ma la doon woon, c'est la même chose.
Oui, selon toi, C'est ton avis, on l'accepte.
Léegi liiral ko kii bi rek, ñun dañoo bëgg a xam li tafsir bi doon.
C'est bon, yaa ngi gis, mami, wala ma agrandir un peu? Bon, c'est avec l'ordi nag, c'est pas trop très facile. Yaa ngi gis wala yéen a ngi gis pour la majorité?
Les premiers versets de cette sourate furent descendus au prophète, qu'Allah le bénisse et le salue, lors de son retour de l'expédition de Tabouk, où il charge Abou Bakr de présider à la mission du pèlerinage en cette année. Et afin d'apprendre,
Pardon, maa ngi fi nga nekk, fii ma teg souris bi nii, foofu nga nekk, continue.
Afin d'apprendre aux hommes, d'avertir les polythéistes qu'il leur sera mën nga yéeg.
Yaa ngi gis?
Voilà, ñu ne sourate bi dañ ko wàccee afin d'apprendre aux hommes les rites et les devoirs, d'avertir les polythéistes qu'il leur sera interdit de faire wàccal
Le pèlerinage.
We ñu ne dañoo wàccee suraat bi pour interdire aux polythéistes de faire le pèlerinage, c'est-à-dire yaa ngi fekk nit ñi am seen gëm-gëm, yow nga ñëw ne danga wàccee sa suraat pour aaye leen ñu def ko. Après yéen ngeen ne non, non, islam du tooñ, nit ñi ñoo koy tooñ et que dañoo nekk dans la légitime défense, alors que lii mi ngi prouver que ni suraat bi dafa wàcc pour interdire polythéistes yi ñu def lu ñuy def, c'est-à-dire di pèlerinage ci Kaaba bi. Ok, du coup on continue.
Ok.
On a dit qu'il s'agit de ceux avec qui da nga am loo sauté wala?
Non, pas du tout. Maa ngi fii ba léegi, fii nga yemoon yow, pèlerinage fii nga yem, mu ne après cette année-ci. Yaa ngi gis, après cette année-ci.
Après cette année-ci, voilà. Et de réciter aux gens cette sourate. Abou Bakr fut suivi par Nanani, comme nous allons en parler plus loin. Cette rupture signifie un désaveu de la part de Dieu, c'est-à-dire Yàlla moo leen defaloon benn pacte, seen Yàlla bi ne leen mën nañoo jaamu seen yàlla yi ñoom, polythéisme, on les laisse faire. Léegi Yàlla moo rompre pacte boobu noonu def ne léegi loolu dootu fi amati, contrairement à li ngeen di wax ne non, ñooñu dañoo trahir Mohammed et tout, looloo tax Mohammed wàccee verset bi.
On voit bien que Yàlla def ne pacte bi c'est annulé. Léegi polythéiste amatuñu droit pratiquer seen religion. On a dit qu'il s'agit
Mais Mami, juste, Mami, juste un instant. Mami, j'avais juste une question. Parce que Mami, bul foowee suñu xel quoi. Parce que mënoon ni yonent bi moo wàcce verset bi, après nga ñëw ni Yàlla ni moo wax. Da nga siy tànn benn quand même, qu'on se dise la vérité. Soit nga ni Yàlla moo wàcce verset bi wax si lii.
Waaw, damay dem seen paradigme.
Non, attends, attends.
Ok, seen paradigme wax Yàlla la si seen paradigme si gëm-gëmu musulman.
Mënoo demee suñu Non, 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 voilà, voilà, da nga siy tànn benn. Bul ni nu yonent bi moo wàcce verset bi, nga tourné waat bëgg na ni Yàlla moo wax. Da nga siy tànn benn si ñaar yooyu noonu nga mën a continuer.
Ok, mais calme-toi, jarul jooy. Seen Yàlla bi.
Je parle comme ça, bul dugg si yooyu noonu yëpp, ça n'a pas d'importance.
Waaw, ok, seen Yàlla bi moo wax fii ni Polythéiste yi bu ñu leen mayeti ñu jaamu Yàlla, ñu jaamu seen yàlla yi comme niñ ko doon defee.
Yeb nañu nag.
Léegi loolu jeex na màkk, léegi islam moo fay dox. Tafsir bi loolu noonu lay wax.
Léegi yow commencement bi da nga doon wax ay ñu ñu war a rey ak ñu ñu warut a rey ak xeeti yooyu.
We dañ ne rey, daf ne koo fekk koo xam ne dafay pratiquer polythéisme, rey ko. Loolu la suraat bi wax. Et les gens du livre, je crois doole nañ si loolu mooy chrétien yeeg juif yi. Au fait, suraat bi leer na, yéen a ko bëgg compliqué, indi ay tafsir, mais où que vous les trouviez,
Leer na ci ñun waaye li ngay wax nii.
Xam nga texte bi leer na ak partie bi nga jël ci texte bi leer na, c'est deux choses qui sont vraiment contradictoires. Nga jël benn partie texte nga expliquer ci saxal ci lépp.
Non, mais mën nañ lire yëpp si vous voulez, c'est juste que c'est long.
Mais d'accord, xam nga bi ñu la liiralee 1 ba 6 da ngaa bañ, nga ne 5 bi nga bëgg attardé wu. Léegi pour ñu comprendre 5 bi, xam nga 5 bi Xaaral, xaaral, xam nga 5 bi dafa bokk ci benn bloc.
Mais mais jeexal.
Léegi bloc bi nañ ci dem de 1 à 6, nga expliquer ñu nga logiquement, maanaam nga bañ a def nga bañ a def li ñuy wax segmentation, nga bañ a def li ñuy wax segmentation de
Déedéet, lii jeex na, mi ngi ni benn page la. Benn page la, benn page bi dafay leeral verset 5 bi yëpp, du coup mën nañ koo lire. Benn page la, am na fu mu jeexee.
D'accord, léegi 5 bi léegi bu fekkee explication wu 5 bi, yow li nga ciy wax limite bi dafa nekk ci 6 bi. Léegi duñ jël 6 bi, ñun dañuy jël 5 bi rek taxaw ci wala.
Surat xanaa du si verset 5 bi la ne tuer les associateurs où que vous les trouvez. Léegi explication boobu noonu lañuy def fii.
Waaw, léegi nag partie boobu nga ci jël noonu Partie boobu nga ci jël noonu, loolu dafa bokk ci benn ensemble. Boo bëggee juger partie bi kese da ngay réer. Il faut que ñu jël ensemble bi dans sa globalité pour mën a def une analyse globale.
Léegi déjà partie boobu noonu boo ko liiree ce n'est pas bon.
Léegi lan moo tax yow bëggoo yow
Boo liiree kii bi tamit, tafsir bi tamit c'est pas bon. Coran bi c'est pas bon, tafsir bi c'est pas bon.
Déjà yow xam nga xamoo yan tafsir nga xam nga yow xamoo yan tafsir nga war a dellu pour xam ci diine.
Finalement
Peut-être loolu amoo ci spécialisation et on va pas t'en tenir rigueur. Maintenant, pour ñu comprendre benn partie de texte li ma lay expliquer nii, xam nga sànq yaa ngi wax ne bu kii bu doon def xaw ma analyse suivie xaw ma ran du ci comprendre.
Tafsir Ibn Kathir, c'est quelqu'un de reconnu.
Mais est-ce que booy analyser texte da ngay analyser paragraphe kese wala da ngay jël texte bi dans sa globalité nga analyser ko? Texte bi ngay jël dans sa globalité nga analyser ko. Léegi nag su fekkee dañuy wax ci benn bu fekkee dañuy wax ci benn bu fekkee dañuy wax ci benn paragraphe, nga bëgg a jël benn phrase ci benn paragraphe, nga ne d'accord, phrase bii nii dama koy jël taxaw ci lii mooy idée générale bu paragraphe bi, fekk yow beneen phrase fa la idée générale bi nekk, wala fekk beneen phrase bi ñëw ci suuf dafay dem nekk complément wu idée bi nga xam ne ñu ngi koy joxe en premier.
Ngeen amee temps boobu mën ngeen koo def.
Là tu fais une analyse vraiment, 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 vraiment séquentielle. Léegi nag il faut avoir waaw léegi nag léegi nag de la même manière que lire nga ko te comprendre ko, am na ñoo xam ne lire nañ ko te comprendre nañ ko.
Au fait, lire naa tafsir bi yëpp. Tafsir bi amul dara loo xam ne dafay dafa am contradiction.
Da ngay bàyyi ñi nga xam ne lire nañ ko te comprendre nañ ko, ñu ñëw dans la globalité expliquer l'ensemble du contexte.
Yow yaay décider kan moo comprendre. Au fait, man
Non, yow moom comprendre ñun on tous on a compris que tu n'as pas compris.
Mami, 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 yow surat surat surat
Loolu grave.
Léegi c'est simple.
bi ngay wax.
C'est simple.
Mami, surat bi ngay wax.
Attends, attends, xam nga Coran bi c'est accessible à tout le monde. Léegi nit ñi mën nañ dem internet. Boo demee par exemple tafsir.be bi, di nga gis tafsiru surat boobu noonu, wala tout l'ensemble du surat, vers tout l'ensemble des sourates de la sourate, du verset 1, xawma verset bi fu mu jeexee. Boo demee tafsir.be, boo demee tafsir.be, dinañ la tafsiral suraat bi yépp. Léegi man je vais pas faire ce travail à votre place parce que sonn naa.
Mami,
Non, yow moom wax dëgg yàlla.
Gëm
Mami, ñun sax ñu ngi koy liir nii, man maa ngi koy liir mais
Nañu bàyyi nañu bàyyi, nañu bàyyi.
Non, dafa gudd.
Moom expliqué na, joxe na ay argument.
Dafa non, dafa gudd et fii la ñuy nekk di ils font preuve de malhonnêteté parce que dañu naa la li nga comprendre du noonu.
Waa xaaral xaaral.
Da ngay lire dara mu leer nañ, nga lire rey leen, ñu ne non, waxul rey leen, leneen la wax, dafa am lu mu bëggoon wax.
Non, Mais mami, mami, li ma lay wax depuis sànq.
Léegi koo xam ne Attends, attends la reine, koo xam ne li may wax intéressé na ko wala diine bi intéressé na ko, na dem lire surat at-Tawba. Bu ko liiree ba pare, Bu fekkee wóoluwul moom lu mu lire, wóoluwul compréhension, bu bëggee comprendre contexte bi, mën na dem tafsir.be. Bu demee tafsir point be mu lire tafsiru Ibn Kathir.
Waaw, d'accord. Léegi première chose, première chose, première chose, ñun tafsir point B bi ngay wax nii, xam nga mën nañ cee bañ a dellu parce que Li fa defal ndànk rek, li fa nekk am na ñoo
Moom nga nekk fii.
Man damay wàcc damay wàcc, dama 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 sonn.
xam ne jàng nañu ko ba xam ko. Waa, xaaral, xaaral, xaaral. Am na ñoo xam ne jàng nañu saar bi au complet. Léegi bàyyi
Ah, xanaa xanaa léegi nii waxoo woon sonno.
Damay wàcc, dama sonn.
Non, non, mami, bul wàcc.
Mais léegi yow yaa ni sonno.
Ex musulman bu bëgg
Mais mami, yow léegi nii yow yaa ni sonno, léegi nii yow yaa ni sonno.
Accepte ñu jël texte bi yëpp kay.
Si si, on va discuter.
Non, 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 may
Pas besoin de descendre.
Na bàyyi ñu jël texte bi rek, garaawul. Seen
Bul daw.
Mami, bul wàcc.
Bul daw, toogal rek yow benn
Mami, bul wàcc. Man dama bëggoon nga continuer ba ci durée bi, parce que durée bi mu ngi ci texte bi, mooy pendant 4 mois. Maanaam aaya bi ñëwul ñëw rek ne bu leen fi pèlerinage, ku fi pèlerinage dañ lay rey. Demeewul noonu.
Dafa am ñu mu signé loon. Li ma la wax leer na et je vais pas me répéter. Dafa am ñu mu signé loon pacte.
Waaw, léegi nañu lire.
Léegi ñu mu si, attends la reine, mais ma yeggale. Dafa am ñu mu signé loon pacte, ñu mu signé loon pacte laf ne la ne may na leen délai 4 mois, mais ñi nga xam ne signé lul ak ñoom pacte, daf na leen tout de suite ils vont arrêter. Ñoom tout de suite dañ leen di attaquer, tout de suite dañ leen di rey. Léegi bu fekkee yéen da ngeen, surtout góor ñi, da ngeen di essayer di manipuler nit ñi naan man je mens, bu fekkee nit bëgg na xam, mën na dem vérifier par lui-même. Je vais pas faire ce travail parce que c'est fatigant. Du man may nekk fii nii détail par détail di leen jàngal seen diine bi, à quel point il est toxique.
Waaw, may ñu Ibra, demal.
Mami, Mami.
Non, Non, Laaren, Laaren, xoolal, bu ko neexal léegi Ibra, doxalal.
Non, man kay li mu naan góor ñi, góor ñi, loolu laa bëggoon genre mu arrêté ko, parce que là on discute à
En vrai, depuis ce matin, elle nous a vraiment prouvé son niveau d'intelligence.
Voilà, boo nekkee góor ñi di leen attaquer, c'est pas faisable. Nañ eggali discussion bi. Soo bëggee ñu eggali lecture bi, soo bëggee tamit Ibra Fati rebondir pour mën la tontu lu waraloon pacte bi ak pacte bi ñan la ak lu taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla wàccee aay boobu noonu, ñu déglu wante sans autant se vexer, ku naan sa morom t'as pas l'intelligence. Je pense que fii nii ku ñëw ba mën a toog rek, ne serait-ce que nga ubbi un compte TikTok, am nga intelligence, ne serait-ce que nga jàng ba mu say diplôme, am nga intelligence.
Du coup, merci beaucoup. La reine, merci.
Voilà.
Nabi, je sais pas si yaa ngi may dégg, maa ngi lay remercier si accueil bi, di la remercier sa respect bi nga jox nit ñi Et tout.
Daw. Kon da ngay daw.
Du coup, maa ngi dem.
Mami, da ngay daw. Mënoon ngaa toog.
Oui, damay daw.
Pare daal. Saaga nga ni ba pare de wala
Waaw, mënoon ngaa toog, boo toogoon naa la tontu lu neex.
Man Man yow nag
Yow xam nga bu baax.
Léegi mami, mami, kañ Kon léegi kañ ngay ñëwaat?
Tu pouvais rester.
Oh non.
Dañoo saaga ba pare wala ko rek la maanaam.
Mais y a un autre gars qui est en bas qui s'appelle anticonformiste. Moom si ñoom la bokk, moom na yéeg pour def pour continuer li mami doon wax.
Non, maanaam xam nga, gis nga de, lii daa am luñ ci war a jàngatee, mooy gis nga saaga ak critiquer ni mu yombee, mais leeral ma. Waaleykum salaam, may ma daaneel foofu. Saaga ak critiquer, gis nga, dafa yomb, da ngay coqati fenn rek ñëw exposé ko nit ñi. Leeral ak defar jafe. Léegi soxna kii, man saar bi nag xaw ma numéro bi de, soorut bi ñu wax moom tanixa.
Xaaral ma xool ko.
Suraat mooy yaa ayyuhal lazina amanu laa tattaxizu aduwwi wa aduwwakum awliyaa tulquuna ilayhim bil mawaddati. Saar woowu nu mu tuddati sax? Léegi boo xoolee, Yàlla suñu borom day wax foofu yéefar yi buñ dikkee amuñu ak ñun benn problème, xeexu ñoom ñun, nan lañ war a dundee ak ñoom. C'est que yii bu ko xamul nag, xamul base bi, xamul ñun maanaam yan xeeti yéefar, parce que alxuraan du caagin da ngay dégg arab bi rek comme traduction bi, loolu moo rëy ñu bëri. Suratul Mumtahanati, waaw kay, noonu la tudd, Mumtahanati. Dama dut xam numéro bi, numéro bi laa dut xam.
Gis naa ko, mooy l'épreuve, surat 60. Surat dafa mel ni surat 60 la.
Léegi dimbale ma nga liiral ma ba verset 8 jàpp 9 yooyu def naa.
Léegi sëñ bi, man damay jéggalu rek, ngeen may ma, damay wàcc nii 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 nii.
Waaw, xoolal, dañoo nekk ci benn kii da ngay mën
Alpha, may ñu tuuti rek. Alpha, may ñu tuuti rek, may ñu tuuti rek. Yow laa ren surat 60 la, ah Ibra, surat 60.
Waaw, 60, waaw, maa ngi ci. Xaaral ma ñëwee ko fii, moo gën a gudd.
Wala nga ni 6 7 bi rek bu dee dafa gudd.
6 7, attends. Ok, maa ngi ci 6 7 bi. Vous avez certes eu en eux un bel exemple à suivre pour celui qui espère en Allah et en le jour dernier, mais quiconque se détourne, alors Allah se suffit à lui-même. Et il se peut qu'Allah établisse de l'amitié entre vous et ceux d'entre eux dont vous avez été les ennemis. Et Allah est omnipotent et Allah est pardonneur et très miséricordieux.
Allah ne vous défend pas d'être bienfaisant et équitable envers ceux qui ne vous ont pas combattu pour la religion et ne vous ont pas chassé de vos demeures, car Allah aime les équitables.
Gis nga.
Allah vous défend seulement de prendre pour alliés ceux qui vous ont combattu pour la religion, chassés de vos demeures et ont aidé à votre expulsion. Et ceux qui les prennent pour les alliés sont les injustes. Li kay leer na nañ.
Gis nga, léegi lii la comprendre wul moom. Est-ce que yéen a may dégg? Dafa mel ne maa ne ci.
Dégg kay yaram.
Voilà, gis ngeen maam ñi Yàlla wax ña ñoom niñ war a dundee ak ñoom, ndax attaqué wu ñu defuñu ak ñun benn problème, ak ñi nga xam ne ñooñu lañ war a xeexal, nga xam ne ñoom dañ ñoo dàq, génne ñu, exilé yonent bi fi mu dëkkoon, ñu dàq ko, ñoom yoon seen yoon nekk ci de dëkk Màkka, ñu génne ko, mu dem beneen dëkk, ñu fat ko fa, muy woote ay mbooloo di leen convaincre par des arguments, parce que bi muy tàmbali amul doole. Bu doon day convaincre par des armes, nan la def ba rassembler mbooloo moom yëpp? Kon ay yi du caagin da ngay joxate rek lire tradition bi rek ne par force nii lañ koy déggee, ndax jullit ñi ña ngi fi nekkoon, l'islam nekk fi, yonent bi nekk fi, ay yéefar ne fa, te problème amut. Bu ñu leen attaqué nag ñu xeex, bu ñu amee keneen problème, te parce que loolu la état di doxee, noonu la réew di doxee. Kon boo comprendre maanaam texte yi yan ñoo koy leeral, da ngay cuqati benn rek, comme ni mu def ci tabat yadaa abi lahabin bi, def ko ci suraat 5, 9 verset 5, xaw ma ni mu koy waxee noonu. Man yooyu mënuma ko maîtriser, man suratu Tawba laa xam, aaya nangam. Dégg nga? Kon gis ngeen verset bi li mu wax ci ñi nga xam ne xeexuñ, génnewuñ ñu, defuñu ñoom dara, ñu mën a nekk ak ñoom ci jàmm, dund ak ñoom ci jàmm. Te moom nee na lislaam dafa wax ne jullit ku dul jullit waroo dëkk ak moom, ak xaw ma nan la ko waxee noonu. Kon mais nag dafa amaat beneen kii, dafa am ñoo xam ne nii pare wuñ pour déglu mbir mi. Kon ñooñu waruñoo nekk sa cible. Ñooñu dañuy taxaw di attaquer l'islam, di dem di liir yi, comme ni ñu waxee Ibn Kasir, di ca xool luñ mën a génn pour critiquer. Léegi nag critique dafa métti fi mu ne nii. Ñun bu doon tey ñooy critiquer ceddo, ñoom ñu taxaw pour défendre, maanaam taxaw position défense, bu boobaa gis nga day métti ci ñoom pour ñu indi ay explication yu plausible. Foofu tamit il faut ngeen bàyyi fi xel, du caagin ne yow da ngaa taxaw position, ñu lay poser question, di la attaquer, ngay répondre rek. Mais bu doon réplique dafa am, par exemple ñu ne yéen ceddo yi nag léegi kaay leen ñu toog, ngeen wax ñu nan ngeen léegi ginnaaw bi ngeen jëlee l'islam dàq fii, yan projet de société ngeen fi tegoon, maam yi nan lañ leen dundee. Bu boobaa ngeen gis lu garaaw, ngeen gis ay nit ñuy lekk seeni moroomi nit ak di jaay seeni moroomi nit ngir ay seetu. Fi mu ne boo ko waxoon léegi ñu commencé saaga yónnent bi. Mais taxaw position défense moo xaw a métti, parce que ñoom dañuy attaquer de tout part di indi, te yow li nga war a leeral pour nga leeral ko problème la, parce que ils vont dañuy am droit de parole, war a rebondir, te loolu tamit day am maanaam yeneen mbir yoo xam ne nii mën naa bañ a leeree fii. Kon l'islam du caagee ne da ngay cuqati fenn rek daan ne kon aay bi lii la wax rek par force, kon yéen da ngeen di xeex l'islam. Wàllu dóor jigéen bi li mu doon wax tamit na ñëw ci tafsir yi ñu xool ndax l'islam day digal ngay jàpp ay jigéen di leen violenté, di leen maltraité. Déedéet, dafa am processus boo xam ne nii l'islam da ko wax, nga xam ne ginnaaw ji góor moom lañ jox responsabilité, mooy dundal, mooy faj, mooy lépp. Kon dañ ko jox kàddu gi, loolu kese la de, kàddu lañ ko jox, kàddu googu nag.
El Hadj, bàyyil di ma wàcce, andi woo ma fi.
Waaw booy.
Xaaral.
Defal naa.
Xaaral, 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 kii kan la? Xaaral, attends, man maa ko yéegal quoi.
Sëñ bi dañuy ñaan rek bu ngeen ñu jàppale ñu am sàdd ci ay kaddu yu sew rek.
Laay bi di wax ne Alpha, Alpha,
May naa leen, may naa leen.
Da nga ñoo fekk ci benn ci benn
Jël leen, damaa
Non, dañuy ñaan rek.
logique de débat.
Dafa am loo xam dañ leen ko bëgg a baaxee rek pour pour ñun la.
Non, non, Ibra, taxawal. Ibra, fi nga nekk baax na, taxawal fi nga nekk baax na. Alpha, xaaral tuuti rek, s'il te plaît.
Léegi léegi xaaral.
Xajuñu la kàddu parce que dañuy bañ nga wax.
Parce que lii muy wax ni yëpp ba fa femme bi waxee la ko waroon leeralal.
Waaw, mais grand, doo tëj sa micro ba ñu ñëw ci yow tamit.
Grand wàcce Wàcce naa ko comme patience nekkul ci moom, wàcce naa ko.
Merci.
Léegi Ibra Faat, balaa ngay jël, baal ma rek, xaw ma Obi Galsen, xaw ma Obito Galsen.
Waa ji Waa ji daf ma fekk si benn
Obito Galsen.
Non.
Laay.
Non, Nabi, yéeguma pour loolu quoi, maak El Hadj
Non, non, di nga taxaw
Non, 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 mais xaaral, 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 El Hadj, El Hadj, xaaral s'il te plaît.
Expliqué, di nga taxaw ma, di nga taxaw ma.
El Hadj, El Hadj, xaaral, xaaral.
Xaar, dama lay expliquer, dama lay expliquer, damay damay dem bu fi toogee damay dem damay
El Hadj, xaaral, xaaral. Waa xaaral, xaaral. Xool. Non, xaaral, El Hadj, El Hadj.
Nabi, du ma la
May ko loolu, Nabi, may ko loolu, bu bëgg rek kii yëpp xamuñu ba.
Non mais Xam leen li may def de, am na lu tax ma wax loolu, dimbale ma rek ngir Yàlla, bu ñu xëccoo ay affaire quoi, s'il vous plaît. Obito Galsen, bisimilah. Waaw, nga ne.
Moo wàccee boppam. Am na lu ma soxla quoi. Dofuma jëne jàpp moom, am na yoo xam ne maa ngi koy gis quoi. Ayca, bisimilah.
Ok, hello, mun naa wax dara di wax ak kii, naka la tuddaat, ki yore photo suñ maam bi ni Serigne Touba. The thing is, dégg naa li nga wax, waaye loolu
Nabi, maa ngi lay dégg de, maa ngi lay dégg, sama réseau mooy daw.
Ah ok, vas-y. Voilà. Da nga yëg nga ne Voilà, dama dégg nga ne xaw ma lan.
Ok, maa ngi lay dégg. Non, El Hadj moo ma wàccee, ma ne ko bu ma wàccee.
D'accord, da nga bëggoon participer ci débat bi.
Man débat bee ma taxoon a yéeg. Ah, maag El Hadj luñ jotee ay c'est ailleurs moo ma tooñ ma fayu
Non, waxuma waxu El Hadj, non, débat bi laa wax, débat bi da nga bëgg a participer ci débat
Mais ci débat bi, waaw, si looloo tax ma yéeg. Moom moo bëggoon a ñëw di wax, mais man pare naa ci. Ku ma tooñ ma fayu, loolu moom c'est sûr.
Non, waxuma tooñ.
Te du ma Non, man du ma tooñ benn muslim.
Oh là là, bàyyi
Yàgg naa waxtaan ak ay muslim, aw ma ceeg ñoom benn problème. Man, mais man yéeféer la.
Ah, yéeféer nga.
Léegi dama Waaw, dama bëggoon dama bëggoon dama dama dégg Khalil Rahman mu ne le Coran li mami wax sànq du dëgg quoi, ci verset bu ne tu peux frapper la femme quoi.
Ok. Ci la
Léegi dama bëggoon mu andi benn dalil ci alxuraan. Ci alxuraan nag laa njëkk wax avant muy dem ci tafsir yi quoi. Léegi mu andi benn dalil ci alxuraan bu ne amoo droit dóor jigéen.
Non, xaaral, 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 bala ngay dem ci kii, nga ne yéeféer nga, maanaam yow lan nga, ate nga? Kémit nga?
Ate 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 ate.
Ate nga.
Man dama gëm ne Yàlla amul.
Jullit nga woon yow?
Mais bien sûr.
Non, xaw ma, dama lay laaj, man xaw ma la quoi. Donc c'est normal ma lay poser question yi.
Bien sûr.
Jullit nga woon, nga murtad, n'est-ce pas? Putain.
Ku ko wàccee?
Li lan la? Yow yaa wàcce sa bopp wala dañ ko wàcce?
Réseau mooy daw, xaw ma, quelque chose comme ça.
Non, xaaral. Xaaral mu ñëw, ñu xoolaat, muy ñëw, yéegaat na quoi, ma xool.
Léegi tamit
Sama réseau dawul, hélas la moom ma muté sànq ba tey di ma wàcc.
Non.
Sama réseau dawul, man sequma ak moom wax.
Xaaral. Bàyyil, bàyyil El Hadj, s'il vous plaît. Léegi yow nga ne
Non, man na ma bàyyi quoi, s'il vous plaît. Na ma bàyyi.
Non, loolu xam naa di ngeen ko régler ailleurs quoi, parce que man je te connais pas, xam nga. Peut-être am na lu ngeen seq genre.
Ouais, c'est ça nag moo tax.
Loolu di ngeen ko régler quoi, comme des bonhommes. Ouais, donc yow nga ne jullit nga woon, da nga génn ci diine l'islam Woon.
Jullit laa woon.
Depuis kañ nga ci génn?
Xaw na yàgg nag.
Depuis combien de temps?
Depuis, je dirais définitivement depuis 2020.
Depuis 2000?
20 20.
2020. Lan moo tax nga génn ci? Yan motif moo tax nga génn ci?
À la base du ay texte, du ay critique religion moo tax ma génn ci diine bi, man personnellement.
Lan moo tax nga génn ci? Allo? Bon, yaa ngi dem pause, ah, c'est juste des questions que je te pose.
Nabi, man maa ngi leen di taag, damaa war a wuti lu ma lekk boobu léegi, maa ngi toog fii, xiif naa lool. Naa bàyyi ñoom yi ak gars yi ndax.
Ayca, ayca, kon mu ngoog.
Waaw, mais nag li ngeen war a comprendre mooy dafa am position boo xam ne nii position défensive la ak position boo xam ne nii pour attaquer la, maanaam attaque la. Ñoom instant bii dañuy poser question, gis nga, di wax ne lii tax ñu génn, te loolu du ay loo xam ne nii lu plausible la, loo xam ne nii nit mën na cee war a jaaree génn. Ndax xam nga lan la moo tax ma doon laaj ndaw si ban conception nga am ci Yàlla. Dañoo nangalut Yàlla, Yàlla ji nekk Yàlla mën a dogal, dogal bi neex la wala mu naqari la nga tënku ci. Maanaam ñoom dogal daa war a logique ci ñoom, te am na lu logique ci ñoom loo xam ne boo ci duggoon ak ñoom duñ ko mën a expliquer. Mooy comme li ma doon wax, fi nga juddoo, at yi nga am, année bi nga gane àdduna, kañ ngay dee, waajur yi ñu la tànnal, dëkk bi ñu la tànnal, environnement bi nga judd, wér gu yaram gi nga am, yooyu yëpp sa yoon nekku ci. Kooko def loola nag boo ko nangu.
Li ma wax rek moo nekk, ah, gis nga li nga wax ni tontuut affaire yi léegi moo nekk nit ki dem jàngal.
Doo déglu ba ma pare
Non, de déglu ma, ñoo far, déglu ma rek. Am nga nit yi dem jàngal xale yi luñ leen layte, xale yi luñ leen layte ñu mun koo tontu. Gis nga wax bi nii yëpp, ah, faju soxla yi de, tontu mooy faj lii ba pare nga won leen naka la. Bu ñëwee mu wax li nga xam ne sax, bu ñëwee wax li nga xam ne ànduloo ci sax, déglu ko. Yow mi am diine nga seet nooy doxee ak moom, jëlee dalil bi si bug bi won ko ba moom mu ko li weccoon xelam bi dellu si yaat.
Waaye su nekkee nit ñi dañoo toog nii joni, xale yaa ngi toog si néeg yi di déglu. Loolu lay wax ni mami xale bu ndaw la, mu ngi nii wax fi li nga xam ne nit ñi lu ñuy def rek moo nekk di layte, di layte, di layte, te taw taw kenn taxaw fii ne ko ma ne taxawal ma woon la yoon nii ak nii ak nii la dalal ak nii ak nii. Jamono bee ngee wécceeku. Loolu laa
Léegi yow Fada, da ñuy may comme li nga bëgg nii ñuy tontu, ah, da ñuy may bu ñuy waxati.
Est-ce que yaa ngi doon déglu?
Nga may ñu ñuy wax, parce que yow mënoo yor sa photo Karaba bi.
Fada fan la bokk?
Tey saa su nit waxee nga dagg ko, bëgg ñoo fa tagg bu ñu jeex, day metti ci ñun. Dimbali ñu, bu nit ñi di wax nga déglu leen, parce que bu fekkee nit ki dafa nekk di tontu, nga bëgg koo dagg ratatati pendant 5 minutes te doo fi wax tontu, danga naan dañoo war a tontu rek, te yow ci boppam doo tontu. Doo ñu may ñu wax nag ngir Yàlla ak mu bokk nga ruus ñu fi ne.
Yow bu dee am nga solution nga indi ko, fekk da ngaa xam yoonu tontu du caage ne nit day wax rek 1 plus 1 ngeen ko égal 2. Daa am yoo xam ne nii nekkul des questions directes, ay question de débat la. Te débat nag day laaj nga nangu argumentaire nit ki. Yenn saa yi nga jàpp ne li muy wax dafa logique, te affaire bi nekkul logique, affaire religion la. Dafa am partie boo xam ne nii partie croyance la. Boo xamut faire la part des choses, da ngay jaxase di mélanger. Moom la yéefar yi def ba génn ci l'islam. Moo tax ma leen wax ne dafa am ku ñuy wax Yàlla, ñoom nanguluñ ko. Boo nangalul Yàlla nag, doo nangu ay luwaawam. Boo nanguwut loi yi nag, da ngay jàpp ne c'est pas logique, doomu aadama moo ko fi teg. Il faut maanaam gis nga nit da ngay am capacité d'analyse, lii fan la, ban source la bawoo, source ñàkk gëm, source ñàkk xam, source réew, source lan, confusion ak yeneen ak yeneen, ba nga xam lu ñëw lu nekk ci ban box nga koy dugal, nga doog a mën a xam ne lii moo ko waral. Léegi nag du caagee ne da ngay ñëw rek solution bi tey mooy wax naa ko, convaincre ma ko, kon ça veut dire que amoo ay argument. Déedéet, loolu ku koy doxee chaque jour mën ngaa génn ci l'islam, mën ngaa génn ci tarixa bi nga nekk, mën ngaa génn ci lii. Du caagee ne man par exemple ma wax naa ak nit, awma argument pour convaincre ko li ma nekk baaxut. Peut-être que c'est moi qui n'a pas assez d'argument. Il faut ñu comprendre loolu. Léegi nag argument du caagee ne da ngay procéder rek mu wax rek nga am tontu bi automatiquement. Déedéet, dafa am ndaw si ni muy waxee ak façon bi muy waxee ak ndax elle est objective wala ndax day wax nii rek pour seet dëgg. Kooku seetul dëgg, dafa ñëwoon pour attaquer. Léegi nag boo ñëwee répliquer, xuloo lay doon, mu ne kon ñii nangam ak naam. Déedéet, moo tax man ma jéem a rester calme, parce que ñu ngi tudd Yàlla sama borom mi moom di ko wax wax yu naka su dul noonu, metti na ma trop, ma koy muñ. Muy tudd lislaam di ko taxé de ay caaxaan, di tudd Yàlla di ko taxé ay xulookat. Metti nañu lool, mais dañ koy gérer ndànk-ndànk, xool ngir comme ni phase mi wax, cible bi déglu pas ndaw soosu, parce que kooku am na méthode am. Beneen bi dafa am yeneen influence yuy ñëw. Am na ñoo xam ne nii l'islam bi du caagéen ne moo leen metti, mais li leen l'islam di xañ moo leen metti. Daa am ñoo xam ne nii ci carte la ñuy liggéey, ci la ñuy amee ay milliards. Chaque jour moo wax ko fii, l'islam di tere carte, ñoom it ñuy xeex l'islam parce que day yàq seen
Ñoom waxul loolu. Moom laay wax ni loolu
du ma wàcceel ci yaasal jalaali wal ikram. Dafa am ñoo xam ne nii par exemple wàcce kon ko bu dee mënta déglu, wàcce leen.
Mais yow nag, yow kii Fadé, yow dafa mel ni, non, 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 xaar kii, non, yow dafa mel ni nag, dafa mel ni yow da ngay nëbbatu ne chrétien nga, mais man je comprends plus.
Rek daa am boo bëgg a leeral fii fi mu ne nii, su ma leeralee rek li lépp dina leer.
Bul wax loolu de.
Waaw, waaye Faza, may ñu tuuti
affaire yi ni moo ñëwee noonu laa nekk di waxee. Bul wax loolu de, bul def loolu. Yow, you are a nice man, bul dugga foofu sax, please.
Faza, please.
Bul dugga foofu.
Calm down. Léegi may ñu tuuti, ma ne da ngay tëj sa micro bi, après tu auras kii. Damay bàyyi ndax ñii ñu ëpp xam-xam ñoo fi nekk te war a jël kàddu. Dama ne dafa am ñoo xam ne nii seen yoon nekkul ci lislaam, li leen lislaam di xañ ci wàllu intérêt économique moo tax ñuy wëlbatiku di xeex lislaam. Moo tax ngay dégg moom yéefar yi sax bokkuñ benn gëm-gëm. Dégg nga léegi mu naan la am na ay xawma lan ñoo xam ne nii weddi wuñ Yàlla, gëmuñ Yàlla, waaye Allah lañ gëmut. Am na ñoo xam ne ñu naan la ñoom ay athée lañ, am ñoo xam ne ñu naan la lii lañ. Léegi loolu boo xamul loolu lan moo ko indi, comme ni ma la waxee léegi, dafa am ñoo xam ne ci ay casino la ñor, ay entreprise carte yu mag, ci la ñuy amee ay milliards, moo xam bitim réew la, moo xam biir réew mi. L'islam ne lii dafa xaraam. Ñu am ñu bëri ñoo xam ne ni looloo leen ko tee def, gañe ci xaalis wala ñu ñoom ñu kon yokk seen chiffre d'affaires. Ñooñu dañuy attaqué l'islam. Am na ñoo xam ne nii ci industrie alcoolique, sàngara, ci la ñuy def chiffre d'affaires de milliards. Dégg nga, l'islam di ñëw. Naa sama soxna si de. Dégg nga, l'islam di ñëw ne sàngara dañ kenn du ko naan, ñooñu di perte ay milliards. Ñooñu tamit dañuy financer pour yàq xeex l'islam. Am ñoo xam ne nii ci industrie cochon, jaay mbaam xuux, ci la ñuy am ay milliards, comme dëkk bii ma nekk.
L'islam da leena dafa ñëw abrogé loolu ne kenn du lekk mbaam xuux. Ñooñu tamit dañuy financer ngir xeex. Gis nga bi mu commencé wax lii, ñu bëri ci yéefar yi commentaire tuñ parce que xam nañ li may wax. Yaa ngi dégg? Léegi ñooñu ñëpp nag buñ coaliser, dañuy xool verset yoo xam ne nii mën nañ koo ternir l'islam. Moo tax ngay gis ay yéefar yu bokkut yi ay gëm-gëm sax, ñii ay xàmbu lañ gëm, ñii seeni maam lañ gëm, ñii leneen lañ gëm, ñu taxaw di coaliser, di xool ay verset yoo xam ne nii liñ ci jublu, te pourtant ñun verset yooyu gis nañ ko, xam nañ la ci Yàlla wax. Am na yeneen verset yoo xam ne nii gis nañ ne ay traité de paix la ñun ak ñeneen ñi, gis nañ ay verset yu wax ne nañ dund ak jàmm ak ñeneen ñi gëmut. Yooyu yëpp seen yoon nekku ci. Dañuy ñëw pour attaquer, pour def la sa xel mi. Jour boobu mën ngaa bañ a am argument, mais ça ne veut pas dire que yow li nga nekk baaxut. Boo amul argument, da ngay xool, di procéder, di déglu ay version, di déglu des deux côtés, di déglu ku la ëpp xam-xam. Ba boo demee nag ba mu leer na ne l'islam mii tamit nag moo baaxut wala moo amul argument wala moo contraire, bu boobaa nga xam ne kon li, mais du caagéen benn yëfar day ñëw rek sotti la ay lënt rek nga ne ah kon kay l'islam ndekete amuñ ay argument. Déedéet, da ngaa fekk Ibra moo amutoon ay argument jour boobu. Boo xamul nag def la part des choses ci yooyu pour nga génn ci li nga nekk, da ngay continuer di génn rek chaque jour ku la ëpp xel ñëw sotti la ay wax, nga génn ca la nga nekkoon. Moom bu boobaa aw xam ngay doon rek, foog ngelaw li ëpp rek nga dem foofu. Kon il faut ñu comprendre situation yi ak géopolitique bi ak menaces yi dal ci l'islam. Yuriduna an yutfi'u nuurallahi bi afwahihim, Yàllaa ko wax, dañoo bëgg a fay leeruk suñ borom gi. Waaye nag wa yaaballaahu illa an yutimma nuurahu, affaire bi dafay des walaw karihal kaafiruuna, ak donte da leen a naqari. Chaque jour ñu tuub. Samedi bi passé rek am na benn waay bu ñëw suñ daayira bi tuub dugg ci l'islam. Gars yi dañuy dugg ci l'islam comme c'est pas possible. Loolu ñuy dugg ci l'islam nag, yee leen doon jënd ci sàngara ñu koy bàyyi, lañ doon jënd ci mbaam xuux ñu koy bàyyi, lañ doon carte ñu koy bàyyi. Dafa arrangé wut yu bëri ci ay kii. Nit ñi buñ comprendre lobby yooyu ak yeneen ak yeneen, duñ xam xeex bi fan la nekk. Du jëmmi mami mii rek, déedéet, kooku intéressé wut kenn, ndax yeneen yéefar a ngi fi, ñeneen ñu gën a def lu garaaw, ay imaam, ay nit ñu màgg ñoo xam ne ni génn nañ ci l'islam di attaquer l'islam, ay prêtre, ay ñoo xam ne nii ci yeneen dina lañ nekkoon convaincre. Kon mbirum convaincre ak ñàkk convaincre du caagi ne da nga koy xool ci doomu aadama yi ak seeni logique, déedéet, loolu mbirum suñ boroom la. Mais nag mën nañuy analyser lii tamit, ça appelle les musulmans ñu gën a def ay recherche, gën a approfondir, gën a xool yiñ leen di attaqué, ñu analyser ko ba xam ñii buñ dikkee fan lañ leen kii. Tafsir yi tamit du caagee ne lu ñëw ci tafsir bi rek dafa wér. Ibn Kasir huitième siècle la après yonent bi, huitième siècle après yonent bi, mën naa ñëw def ay erreur. Am na tafsir yu ko fi jiitu, yoom ay Tabari nga xam ne ñoom ci ay deuxième, troisième siècle lañ woon. Yooyu doo leen gis ñu koy laal, day authentique yooyu yi gën a kii. Chaque jour rek Ibn Kasir lañ wax, xaw ma nan lañ koy kii noonu. Kon loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne nii ñun jullit ñi tamit ça appelle ñu jàngat ko, xam nan lañ ciy taxawee, parce que àdduna kenn du repousser dëgg. Maanaam li tubaab naan chasse le naturel, il revient au galop. Bu ngeen ragalee lii, seeni doom ñooy ñëw benn bis wax leen ko, du ngeen xam nu ngeen di def nag. Da ngeen di takku affronter ko. Affronter bi mooy il faut vous outiller d'argument. Argument yi nag ça peut prendre du temps, nga dem gëstu comme def ni ren meer doon def, di ubbi aaye, di xool lan moo lënt ci bopp yéefar yi, lu tax ñu ñuy attaqué côté bi, lan la ci boroom xam-xam yi wax, lan la ci yónnent bi doxalee. Bu boobaa da ngeen comprendre. Maa ngi daanewaat foofu, maa ngi jégalu bu baax.
Non, am na solo de, macha Allah, li nga développé am na solo. C'est que gars yi parfois patience boobu la ñu amul. Da ngay gis ñoo xam ne ñuy daanu leer comme si que nañ te peut-être ñoo la gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ay jullit ñoo fi daje, mais ku ci nekk méthode bi ngay waxtaan ak nit ki, patience bi foog mu am. Nit ki boo bëggee waxtaan ak moom wala nga bëgg koo convaincre aussi, won ko moom lu mu manqué moom, won ko ne lii nga soxla man maa ngi ak moom, te bu ma ko ba ma koy am dama sonn, dama dal. Mais am na nooy bëtti bëtti ak moom, du ngeen da ngeen yem rek, du jëriñ kenn, du ngeen jëriñ kenn, da ngeen di énervé nit ñi, su ma jigi da ngeen di soof nit ñi, te nit ñi loolu lañ mënul comprendre. Maa ngi gis nag gars yi di rey seen bopp di xatraay suuf, mais patience quoi, patience, parce que ñii bu ngeen yàggee nekk ak ñoom rek, wala su ngeen yàggee di jëflante ak wahabis, wahabis ku jaar ak moom yaakaar naa keneen waru la jaaxal, parce que yii ngeen gis nii yëpp wahabis ñoo ko fi waral. Bu nekkutoo ñoom yii du ngeen ko fi gis.
Waaw Nabi, maa ngi tuub de. Boo xoolee yéefar yi, même argumentaire yi ñuy bind ci commentaire yi yooyu, da ngay xam ne ñii ils sont tellement limités d'esprit. Da ngay dégg ñoom lu tax Yàlla défendre bopp maam Yàlla dañ ko jàppee benn doomu aadama seen morom moo xam ne même réaction bi mu am ñoom moom la Yàlla di war a réagir. Maanaam boo ko tooñee léegi mu dumale léegi, Soo defee dara kon kay lu muy créer ay Yàlla dafa créer àdduna, créer li ñuy wax góorgóorlu. Nga xam ne bu dikkee jullit beeg yéefar beeg ñëpp lay tawalandoo, waaye ku jugut bay, bu yéefar bi bayee jullit bi toog, jullit bi du am lu mu lekk. Yaa ngi dégg? Bu yéefar bi entraîné, jullit bi toog di nelaw, bu ñu xeexee yéefar bee koy gañee. Loolu la ñuy wax sunnatul laahi fil ardi. Ñoom jëmu ñoo xam loolu de. Ñoom Yàlla seen dañoo am image buñ jox Yàlla. Il faut ngeen xam yéefar ban image la jox Yàlla. Boo ko defee su waxee dara da ngay xam ne kii Yàlla bi muy wax ak sa Yàlla bokkuñ. Parce que dafa bëgg Yàlla dafa am ay émotion. Yàlla nga xam ne da nga ko mu mer, nga defal ko dara mu kontaan. Ñun nag Yàlla bi ñu am amul lu koy jariñ, amul lu koy lor, amul lu koy def. Maanaam nga baax yokkul dara Yàlla, nga bon wàññiwul dara Yàlla. Dafa am ñun nit ñu jàngalee Yàlla bañ xam ko. Moo tax bu yëfar waxee ne Yàlla xanaa munta défendre boppam wala Yàlla xanaa munta nangam, da ngay xam ne kii dafa yàgg a jaamu ay xeer, ab xeer la jàppee Yàlla wala benn nit la ko jàppee ak yeneen ak yeneen. Kon il faut ñu comprendre nit ñi ban appréhension la ñu am. Sinon rek yow chaque jour da ngay dugg ci erreur di leen topp ci réer gi ñu nekk te doo leen te mën a génne. Faaw ñuy def patience, di def ndànk comme ni ko yónnent bi defoon, di woote 23 ans, di dund lu métti à compte ba mujj ay milliards doomu aadama di adhéré ci cause boobu ba léegi. Bu dee intelligence ñu ko ëpp ceddo yi 100 000 yoon, xam ngeen ci dara.
Dëgg la de, wallaay.
Waaw, bu dee ci xam-xam rek, waaw, ceddo moom xamul dara lu dul ay saaga waa dégg naan sangara. Fi mu ne nii diine ji ci génn génn mu wax la dara, seen bànneexu bakkan na leen ci génn de. Gis naa génn jigéen mu ne ñaari jëkkër la am, ñaari ji seen live yi.
Subhanallah.
Ne ñaari jëkkër, bu soxlaa kii mu ñëw, bu soxlaa kii mu ñëw. Ma ne ko yaa ngi moosee ci mbedd mi yam rek. Keroog daa mer. Gis nga ñoom ñu leen ci génne de, bëgg naan sàngara, bëgg a tëddee ku leen neex, bëgg a am liberté. Du caa génne l'islam dafa am lu leen ciy metti comme ay violence yi ñuy wax rek. Ndax gis ne nit ñi, ñun ñii di dund ak suñuy soxna. Man yenn saa yaa ngi nii nabi sa soxna di la raxasloo ay palaat.
Billaay, sonn naa, sama loxo yëpp xar na.
Yenn saa ñu may xooli loo soble. Waaw, man dañ may xooli loo soble ba sama bët yi di kii ak lu nekk la yu ne. Nga xam ne kon ñun te jikko jooju l'islam moo ko def ci ñun. Yonent bi ne ñu ki gën ci ñun mooy ki gën ci njabootam, te man maa gën ci sama njaboot. Ah, di wax nan lañ war a dundee soxna yi, nan lañ leen war a yërëmee, nan lañ leen war a soutenir. Ñu gis loolu lépp seen yoon nekku ci. Dafa am yi ma leen wax, faaw ngeen bàyyi xel élément yu bëri yi nga xam ne moo làqatu ci ginnaaw. Dafa am ay côté finance, côté économique, am côté yeneen yu l'islam di gêner. Gêne boobu nag moom lañ bëgg a dindi. Te bu loolu incha Allah xam naa ko mel ni yaaba danañ ci def ay gën a rës. Ngeen xool anglais yi yan paramètre lañ teg pour détruire l'islam. Parce que dañuy teg ay socle yi gën a rëy ci l'islam, muy Yàlla, yonent bi, kaaba gi ak alxuraan. Dee leen xool attaques yu ëpp yi ñuy attaqué, ñeenti yii lañ koy attaqué, parce que dañ ne ñeenti yi bu ñu daanoo rek l'islam daanu. Mais boo jëmee attaqué jullit ñi kese, boo maanaam xeex bi nekkul ci attaqué jullit ñi, parce que jullit ñi seen foi dëgër na dëgër goo xam ne benn jullit boo ci gis, maanaam ni moine bi wala prêtre bi gëmee, benn jullit boo jël individuellement noonu la ko diinam toll. Mais nag soo ko yiñ gëm boo ko attaqué ba anéantir ko wala nga diaboliser ko rek wala nga caricaturer ko ba dootu am valeur ci ñoom. Moo gis ngay gis kaaba gi ñu koy jox ay forme yu leen neex, di ci fecc, di def ay concert. Ngay gis moo tax ngay gis yonent bi ñu koy wooye ay tur di ko caricaturer. Moo tax ngay gis alxuraan ñu koy man mën naa laa woon léegi ku yéeg teg tànkee ci kaw alxuraan di xotti. Waaye loolu Yàlla li wane ne ñi xamuñ Yàlla, wala taxsibanna laha gaafilan amma yaxmalu zalimun. Yàlla nee na ne pensez pas que Dieu néglige ce que font les malfaiteurs. Néglige wu ma ko de. Lan la? Innama yuwaqiruhum li yawmin tasxasu bihi al absar aw fihi al absar aw kama xaal. Dama am temps bu may xaar rek. Yàlla daa bokkut ak ñun daal, maanaam du taagin ni comme nit boo ko toojee rek mu bëgg laa fexee la duma wala yooyu. Daa am nu suñu borom di doxalee. Dafa day xaar nga tuub, day xaar nga am, dafa laa bàyyi libre ak yeneen ak yeneen. Incha Allah maa ngi bàyyi yeneen mbokk yi.
Ibra, balaa ngaa dem, am na benn question.
Mais foofu sëñ Ibra Faty, c'est que am na loo xam ne jaaxal na ma ci gaa yi fee. Bu fekkee ñu góor ñi ñoom seen problème lu ñuy kaas mooy dagg loxo, dóor wala rey, genre yu mel ne. Bu dee jigéen ñi, ñoom nee nañ góor buy dóor jigéen. Donc ñoom ku ci nekk dafa boo xoolee dafa am loo xam ne daf la métti, te maanaam da nga bëgg am liberté boo xamante ne l'islam da lay tënk wet googu. Mais du waaw, ñëwal ñëwal.
Lu leer naa ñi ngay wax, xam nga fi mu ne nii l'islam ñëw rek ne dee leen dóor jigéen ñi, mu mel ni dóor jigéen ab luwaa la ci l'islam. L'islam dafa wax ne dama structuré kër gi nii, góor bu jigéen nekkoon milliardaire, Góor gi chaque jour 1000 francs lay am. Devoiru góor gi mooy muy dundalee soxna si ci 1000 francs yooyu ba mu xool milliards yi soxna si. Yaa ngi dégg loolu? Léegi nag góor gi lan la am moom en retour? Moo yor autorité kër gi. Moo yor gestion kër gi ci wàllu nii la war a doxee nii. Soxna si tamit ñoom ñaar ñoo koy ànd. Léegi nag bu demee ba war a jël décision am, loolu faaw mu am ci àdduna. Xanaa association sax dina am président boo xam ne ni dernière décision bi bu gars yi concerté ba pare moo koy jël.
Dëgg dëgg.
Comme suñu réew mii sax fi mu ne nii ay millions yi doomu aadama la, mais Diomaye Faye mooy xëy jël décret parce que ñun loolu maanaam Yàlla dalay ci di doomu aadama ni nga mel. Par exemple animaux yi Yàlla tëralu leen loi yooyu, moo tax doomu aadama war a xalaat. Waaye gis nga ceddo du xalaat. Léegi nag gis nga loolu mu demee nag, bu ko jigéen gi enfreindre bañ koo respecté, dañuy waxtaan ak moom, dañ koy tong ci lal bi, bañ a seq ak moom dara, dañuy def lii. Dóor boobu tamit ñuy wax fadribuhunna, yonent bi nee na du dóor buy gaañ kenn, dóoru wane na la yow sa lex bi ma daan fóon dem ba ci bëgg a teg sama loxo bi nag, war ngaa xam ne kon yaa ngi dépassé les bornes. Loolu la, c'était appel à l'ordre. Boo demee ci tafsir bi loolu la. Mais ñoom fi ne nii dañ koy ñaawal la ñaawal, réyal koo réyal. Kon nag maanaam nit ñi ñoo war di comprendre, maanaam ñoom dañoo nangulul Yàlla ay luwaam, mais nangul nañ doomu aadama ay luwaam. Fi mu ne nii ñeme nañoo ab police bu leen fekkoon ci mbedd bi ne la yëkkatil sa loxo, nga yëkkati, ngay jigéen mu fuyee la, palpe la, yëkk dugal ay loxoom ci sa poos, yenn saa yi mu mënoote la yóbbu tëj la ci ab giri sa moroomu doomu aadama. Doo kaas, da nga naan c'est la loi wala réew mi moo ko définir, mais Yàlla suñ borom moom bu tëralee loi ñoom dañ koy critiquer. Il faut ñu comprendre yooyu yëpp. Gëm nag tamit affaire tawféex la, du caagéen ne da ngaa am xel rek da ngay gëm, parce que bëri na ñu am xel ñoo xam ne gëmuñ, bëri na ñu amul xel ñoo xam ne nii gëmuñ. Mais logique bi nag léegi comme que jamono moo toll ci xuloo amul, xeex amul, argumentaire moo am. Bu nit di wax argument jàpp ne loolu daa logique, yow ngay saaga comme ni nga doon wax léegi. Du caagéen ne da ngaa bëgg l'islam rek, nit dafa ñëw wax dara l'islam rek, yow sa tontu mooy da ngaa réew, da ngaa lii. Déedéet, bu boobaa dañ naan yow jullit bi amoo argument. Da nga jéem a contenir sa colère, jéem a muñ, tontu ko mu ko war a tontoo. Bu ko defee nit ñi dinañ xam ne yow jullit bi am nga patience, saaga nañ sa religion mais am nga maîtrise, muñ ko. Pourtant indi nga ay argument moo tax convaincre na wala convaincre. Yooyu tamit dañ ci bàyyi xel daal, parce que mbir mi mbir waaw loolu la.
Ibra, balaa ngaa Balaa ngaa dem, Ibra,
Maa bàyyi yeneen gars yi.
Macha Allah.
dafa am benn information bu ñu fi doon jéem a jàllale sànq tamit di décrire l'islam comme diine boo xam ne diine buy favoriser violence wala yeneen ak yeneen. Ma bëggoon nga ñëw ci xisawu Seydina Hamza ka ko rey ak fa mu mujjee ak yonent bi ak njéggal gi nga xam ne indiwaat na ko ci digganteem ak moom ak yërmande ji nga xam ne suñu borom doxal na ko ci.
Mais diggante boobu dama dugalaal lii, man xam naa damay yeewee ko Yàlla sax, man bàyyi la ngeen doxal. Maanaam Sénégal fii suñu maam yëpp ay ceddo lañu woon. Damay gis maanaam ku jóg rek naan suñu maam ceddo lañu woon.
Waaw, ceddo ñoom même parfois définition bi mën nañu ceddo mooy ku gëmul Yàlla rek. ñoom dañoo def ne
Déet, mais man jàpp ma ne Sénégal suñu ay maam ñëpp gëmuñu woon Yàlla. Am na ñu gëmoon Yàlla.
Waaw, loolu laa lay Suñu bay Jaxate boo demee ci olof ndam bi danaan mënoon nga maa wàcc bañ maa sàkk may ko amul, mënoon nga maa sàkk def ma ceddo may ko gëmul.
Waaw, ñëw.
Loolu da doon sant Yàlla suñu borom ne ko mënoon nga maa bàyyi wàcc ma bañ maa sàkk may ko amul. Maanaam ñu ne ki ñuy wax suñ bay Jaxate amut, parce que sàkk ak ñàkk sàkk comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee, loolu lu dagan la ci suñ borom, mooy ba neexee def, bu ko neexee bàyyi. Man mii su neexoon Yàlla du ma am live bii, kenn du xam ku naan Ibra Fall. Am na koo xam ne nii mënoon naa nekk sama seex, Yàlla créé wu ko, kon kooku amut. Waaye nag mënoon sàkk def ma ceddo may ku gëmul. Kon sëñ Bay Jaxate nee na maam bi ko Yàlla sàkkee ba pare tamit da koo def ku gëm Yàlla, def ko ab ceddo. Kon moom définition ceddo mooy ku gëmut Yàlla. Ceddo yi nag dafa am doxalin wu ñu doon doxal ci réew mi. Xam naa bu boo xam nga tey ñun lañ doon attaqué, bu subaa bu dee ceddo yi ñeme nañ ma indil leen seeni maam lañ def ci réew mi. Daan fekk nit ñu ne ko teqet rendi te defuñ ko, defu leen daan jaay nit ci ab seetu wala ak maqudóom, daan lekk seen moroomu nit, daan def ay taati neen ci mbedd mi di loolu boo ko waxee rek te ñu saaga sa diine. Mais comme que ñun niñ accepté nii di kii, da ngeen a war a ngeen li ngeen wax du dëgg, yan texte ñoo ko wax, ñu indi leen ay dégg nga sëñ Cheikh Moussa Camara bu gànge leen la bind ak ñeneen ak ñeneen borom xam-xam historien yi. Bu ko defee ngeen wax ñu lii seen maam yi doon def, ndax lii lislaam moo leen ci dimbale, génne leen ci.
Ba tey jii Sénégal nekk pays de paix, de fraternité, de teranga. Loolu l'islam la de, du ceddo gi de. Ceddo gi moom dañ daan taal ay dëkk, di rey ay nit, ay di fekk di nangu ay kii, moo tax.
Ak ay soxna jaamur, ah, di sëy ak seeni ñu jege sax.
Am na nag ñu baax yuñ doon def nag, maanaam am na ay valeurs yuñ amoon. Mooy ceddo bu ne la nangam moom bu ma ko naree def yàlla naa dee, moom day dee rek waaye du ko def. Yooyu bi lislaam dikkee da koo dëgëral, moo tax ceddo bu tuub jullit bu baax ngay doon. Waaye bu tuub say say bu mag lay doon. Te pourtant loolu sax lislaam saxal na ko. Nee na ñi tuub ñi gënoon a tar ca kéefër ga bi ñu jokkee jullit, moom la maam Cheikh doon laaj léegi. Xoola Xaalid ibn Walid, xare Uhud daanaka moo rey jullit ñëpp. Bu mu tuubaatee moom lañ tuddee gayndeg lislaam gi. Kon lislaam amul problème ak kii nga tuub. Bu doon vengeance lay def, boo tuubee yow dañ lay kii ne la yaay ñu rey, dañ lay rey. Wahshi mi nga xam ne moo rey Hamza, bi mu ñëwee di tuub tamit yonent bi mere na ko trop ndax baayam la rey, mais yàlla dane laa taqnatu min rahmatillahi inna laa yaxfiru zunuba jami'an, yàlla baale day baale lépp, bu kenn naagu. L'islam mooy diine joo xam ne nii moo def rey nit mu nekk crime contre l'humanité. Min ajli zalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi ghayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala nasa jami'an. Loolu amul ci benn constitution, amul ci benn projet de loi nga considérer rey benn bakkan comme crime contre l'humanité. Fa ka annama qatala nasa jami'an wa man ahyaaha, ku sauver benn bakkan, fa ka annama ahya naasa jami'an, dafa mel ni da ngaa sauver toute l'humanité. Sëñ bi, l'islam moo fonk doomu aadama, mais nag waroo juger l'islam par rapport aux musulmans yi nga xam ne dañoo égaré, comme man mi ma def naka su dul noonu nga ne voilà musulman yi, comme loolu la mami doon jéem a dugal. Dégg nga léegi bi ñu waxee ne ko daa am ku lay woo, mu ne waa da ngeen a toroxal jigéen. Waxuñ ko ne góor la doon woo, da ngeen a jàpp ne gis nga, mais moom esprit bi loolu moo ci ne. Dégg nga, kon nag xam naa naa bàyyi ñoom yaaba, ñoom peut-être ñoo gën nañoo xóot ci loolu, mais après incha
Allah. Aljana am na lu mu la laajoon de, sama question bee taxoon xaw ma nag ndax da ngay
ci léegi même bi muy expliqué ci wax ci.
Waaw, mooy li ma doon wax ne ci
Xam dagg xol bi sax ko te teewut dañ koo jéggal ci
Hind kooku, Hind mi nga xam ne moo fayoon wax ci pour ma rey Hamza, bi mu ko waxee, bi mu ko reyalee, daa ñëw fekk fi bàyyi yonent bi tëdd, kooku nga xam ne moo nekkoon gaynde ak lislaam, mu xotti dënn bi di lekk reeso yi ngir bañ ko. Te pourtant kooku ci lislaam la mujj, ak yeneen ak yeneen. Kon nag maanaam il faut nit ñi di comprendre contexte yi ak li souffrance yi ñu doon dund. Yonent bi embargo nañ ko 3 ans yoo xam ne nii duñ ko jaay, duñ jënd ak moom, duñ ko seeti, kenn amul droit seeti ko. Soxnaam ci la jëlee feebar yi ko rey, ak baayam boobu ak ñeneen ak ñeneen, 3 at. Loolu lépp doo dégg benn yéefar na la yi dañ koo tooñoon. Dégg nga, génne nañ ko, exilé ko dëkk bi mu nekkoon, exilé saxaaba yi ba pare. Biñ naan bi ñuy dem dañ ne benn bien du ngeen ko yóbbaale. Biñ demee Medina, ndeysaan, waa Medina ña yéefari jullit ñañ ca fekk ñoo doon jël seeni kër di bokk ak ñoom, di jël seeni alal di ko bokk ak ñoom, ndeysaan, ba ñuy soqaliku waan ndànk-ndànk. Boo gisee xare Badar, li ko indi seen alal yooyu ñu doon jël di ci commercer moom lañ doon nangu ji, waaye juguñu woon sax pour xeex. Yooyu contexte yooyu ñoom seen yoon nekku ci, mais dañ lay wax violence. Nga xam ne boo daggee texte wala nga dagg contexte mën ngaa induire nit ñi en erreur. Léegi nag yooyu dafay baax nit ñi di xam. Maam lii tamit rappel la pour jullit ñi, nañuy góorgóorlu di def ay recherche ci diine ji, diine xam-xam. Hal yastawi lazina ya'lamuna wa lazina la ya'lamuna, ba ko yàllay wax, question rhétorique la, ndax ñi xam ak ñi xamul ñoom yem niveau. Dafa bëgg a wax ne yemuñ niveau, parce que pour ñu détourner la, pour ñu dugal sa xel mi ay wax yoo xam ne ni maanaam mën nga jëy xëy di sikk sàkka ci lislaam, te boo génnee ci lislaam wàññiwul lislaam daara, waaye bis boo génnee àdduna nag yow di nga xool ndax génn gi nga ci génnoon lan la lay jariñ. Kon naa bàyyi yeneen sëriñ yi ñu jël kàddu. Maa ngi tubaat bu baax ci guddeel gi.